الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ومما رزقناهم ينفقون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، ورضي الله عن شيخنا التيجاني شيخ أحمد بن محمد السالمي. وبعد ذلك إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, mbokk yi seetaan télé bi di TV Junudullah, ñu ngi leen di nuyu, di sant sunu Borom jalla wa ala, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu sëriñu xaqiqa Mawlana Cheikhuna Tijaani, Yàlla yokku ngirmandeem ci taas ñu ci barkeem. Ginnaaw loolu ñu ngi leen di wax ne Yàlla na jàmm nekk ci yéen te nekk ci mboolem jullit. Alhamdulillah, delsiwaat nañ ci sunu jotaayu alquranul karim di ko sante borom bi. Gannaaw ba nga xamee ne jotaay bële paase ñu ngi wàcce woon kaamil bi ba toll woon ci qul huwallahu ahad, ñu ne woon ci mbaaxu Yàlla incha allah ci le 12 avril ci bésu daara ji ci dañ ko war a mottali incha allahu taala. Waaye ñu war a commencé waat ak yow tey alquran, parce que ñun dañoo jàpp ne saa yu kaamil daanoo rek beneen kaamil moo war a waat, moo war a taxawaat, parce que nag dara gënu ko toog di fàttalante alquran ak toog di waxtaane àdduna, toog di fàttalante alquran moo ko gën. Kon ala kulli xaalin delsiwaat nañu war a commencé ak yow ci boppuwaat téere bii di alquranul karim, di téere boo xam ne moo gën ci téere yi, di kawteef boo xam ne moo gën a mag ci kawteefu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere la boo xam ne saa woo ko jàngee mu bees ci yow, saa woo ko jàngee mu nekk gan ci yow, waaye saa woo ko jàngee mu wax ak yow, wax ak ñi paase, wax ak ñiy ñëw. Loolu nag kiimtaan la. Alquran saa woo ko jàngee rek mu wax ak démb, wax ak tey, wax ak suba. Loolu du kon li muy tekki mooy du waxu nit, waaye waxu allahu la subhanahu wa taala. Ndax wa Yàlla rek moo man wax ju fasaaxee noonu, wax joo xam ne dafa làmb lépp, lu ñëwagul sax mu ngi koy wax. Ñu war a commencé ci audu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Kenn ku nekk booy jàng alquran, jamhur bi yëpp daje nañ ne dafa war nga wax audu billahi min ashaytaani rajim.
Yan baat nga war a wax? Audu billahi min asheytaani rajim wala audu billahi samil alim min asheytaani rajim, wala nga wax audu billahi alsamii al alim, audu billahi min asheytaani rajim innahu huwa samiu al alim. Borom xam-xam yi ku nekk wax na ci, waaye daal ñoom ñëpp daje nañ ne rek booy jàng alquran balaa nga commencé da nga war a wax ne audu billahi min asheytaani rajim. Ndax saa yoo jàng alquran nga ko war a wax? Am ñu wax ne déedéet, waajib bi boo ko waxee benn yoon rek sa dund su waa jeex na. Ñu ne déedéet, saa yoo jàng alquran rek da nga war a wax audu billahi min asheytaani rajim. Fa ida qara'ta alqurana fastaiz billah min asheytaani rajim. Loolu la Yàlla wax, nee na boo namatee jàng alquran su waa foofu xam nga fa ida qara'ta, léegi jàng alquran ba pare, léegi kon yow looy waxati audu billahi min asheytaani rajim? Kon foofu il faut ñu ta'wil ko, moo tax alquran mënul ñàkk ta'wil, moo foofu dañ koy ta'wil. Ay ida aradta an taqra alquran, fa ida qara'ta ay aradta an taqra alquran, mooy yaa ngi namm nga jàng waaye jàngagoo. Fa ida qara'ta alquran fastaiz billah, mooy boo namatee jàng alquran na nga wax audu billahi min shaytaani rajim. Waaye boo toppee zahiru baat bi kon kay kon day wax ne kon boo jàngee alquran ba pare nga wax audu billahi min shaytaani rajim, kon amatul njëriñ. Xam nga fa ida qara'ta fi'lu maad la bu jóg taaw mutaharrik, kon qara'ta boo jàngee xam waaw boo jàngee ba pare alquran alquran, kon fastaiz billah, kon boo jàngee ba pare léegi musul ci seytaane, amatul njëriñ. Ulama yu ta'wil ne déedéet, fa ida aradta an taqra alquran, boo jàngee usul da nga xam ne foofu dañ koy ta'wil. Kon boo namatee jàng alquran na nga wax ne audu billahi min ashaytaani rajim, donte zahir bi leera wone waaye doo jàpp zahir bi, da nga koy ta'wil. Bismillahi rahmani rahim, donte aji taalif ji nag moom waxul ci bismillahi rahmani dara, xëj na comme siiw gi gim siiw ak nit ñi liñ ci wax, xëj na moom loolu la doyloo rek ba moom waxu ci. Jalaalayni la ñuy tafsiré, donte nag léeg-léeg ñu xool feneen, waaye ci tafsiram la ñuy gën di topp, moom la ñuy gën di wax ak yéen. Li ñu bëgg a tafsir mooy Fatiha. Fatiha mu ngi commencé ci bismillahi rahmaani rahim ci waxu ñenn ñi. Xam-xam nag dafa bëri, dafa bëri loolu coow, moo tax presque loo gis rek borom xam-xam yi werante nañ ci, kii wax na lii, kii wax na lële. Bismillahi rahmaani rahim dafa am ñu ko boole ci Fatiha, waaye dafa am ñoo xam ne boole wuñ ko ci Fatiha. Boo ko ci boolee muy juróom-ñaari aaya, boo ko ci boolewut muy juróom-benn aaya. Bismillahi rahmaani rahim mooy ndeyu Fatiha, bi maanaam moo jur Fatiha, te Fatiha moo jur alquran, umul quran, waaye alquran mooy ndeyu téere yi wàcc ci asamaan yépp. Kon bismillahi rahmaani rahim yéeme na di. Kon boo seetloo kon da ngay gis ne kon bismillahi rahmaani rahim moo jur lépp, te xaqiqatan moom moo jur lépp. Fatiha foor na lool, moo ubbi alquran yépp, waaye mooy yaayu alquran. Waaye Fatiha am na ku ko jur, ku ko jur mooy bismillahi rahmaani rahim. Waaye rahmaani rahim am na ku ko jur mooy bismi bi, waaye siin beeg miim bi am na lu leen jur mooy baa gi. Kon baa googu ci la lépp nekk. Baa googu kon ci la rahmaani rahim génnee, ci la Fatiha génnee, ci la alquran génnee, ci la kutubu samaawa yëpp génnee ci baa googu. Kon bismillahi rahmaani rahim ëpp naa génnee ci Fatiha. Kenn ko génnee ci Fatiha. Wala Cheikhuna Tijaani Sharif radiallahu anhu mu ne booy julli na nga wax bismillahi rahmaani rahim, boole ko sax ak Fatiha bi. Suratul Fatiha juróom-ñaari aaya la. Dañ koy tuddee suratul Fatiha, di ko tuddee sab'a al masani, ndax alquran moo ne wa laqad aataynaaka sab'a min al masani wal quran al azim. Waaye tur la boo xam ne saar la boo xam ne saar wu bari tur la. Mu ne dañ ko tuddee Fatiha ndax moom moo tijji téere bii bu tedd bii. Ñaareel ba dañ koy tuddee Fatihatul kitab, dañ koy tuddee umul quran, waaye dañ koy tuddee suratul kanz.
Waaye dañ koy tuddee suratul kaafiya, waaye dañ koy tuddee suratul waaqiya, mooy saar boo xam ne mooy fekk lépp. Bismillahi rahmaani rahim, waxuma nga jàng fatiha, waaye bismillahi rahmaani rahim kese waaqiya la, lépp la mun a fekk. Juróom-ñaareel ba dañ ko tuddee ashafiya, mooy saar wi nga xam ne moom dafay saafara. Juróom-ñetteel ba kay mooy ashifa, mooy saar wi nga xam ne dafay saafara, ay shifaun min kulli daa. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne fatiha shifaun min kulli daa. Juróom-ñeenteel ba ñu koy tuddee sabal masaani, mooy bi ma waxoon léegi. Waaye dañ koy tuddee aruqiya, dañ koy tuddee suuratul hamdi wa shukri ak yeneen ba mu jeex. Te bari tur day tekki ne loolu ñu tudd lu rëy la, lu baax la, lu rafet la. Bismillahi, lépp lu may tàmbale maa ngi koy tàmbale suma turi borom. Arrahmaani, borom bi nga xam ne ku am xiwal moo la ko jox. Arrahim, ka yërëm ka ko neex ci àllaaxira. Mu ne alhamdu, mboolem xaaju cant yi ñeent, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla. Yàlla mi nga xam ne rabbil aalamiina, mooy borom bindeef yépp. Bu ma nee rabbil aalamiina, bul foog ne nit rek laay wax, waaye lépp loo mën a teg bët ci aalamiina la bokk. Maliki jamiul xalq min al ins wal jinni wal malaika wal dawaab wa gayrihim. Lépp rek, melentaan bii dox, garab gi di jaayu, béy bi, xar bi, fas bi, nit bi, lépp mu ngi dugg ci biir rabbil alamin. Kon Yàlla moom lépp loo mën a gis. Baat bu doy waar la nag, rabbil alamin. Buñ ne Yàlla moom ñëpp, bul foog ne yow li ngay ni ngay moomee dara, am xaalis denc ko teg ko ñu ne diwoo ko moom, déedéet. Parce que xaalis boobu nit mën naa ñëw sàcc ko jëriñoo ji ko. Waaye buñ ne rabbil alamin ca Yàlla, mooy Yàlla moo la moom, moom goo xam ne mënoo def lu ko neexul moom subhanahu wa taala. Mënoo def benn tasarufaat boo xam ne neexul Allahu, loolu moo di rabbil alamin. Kon Yàlla moo la moom, moomeel goo xam ne mënoo def mukk lu ko neexul. Arrahman, Yàllaa joxe xéwal ci ñëpp. Arrahim, Yàllaa joxe xéwal ci ña ko neex. Maanaam Yàlla mooy yërëm ka ko neex. Yàlla moomu de maliki yawmi diin, bés pénc Yàlla rek ko moom. Bés pénc Yàlla rek ko moom, ndax Alquran wax na ne buñ demee bés pénc dañu ne limanil mulkul yawm, ñu ne lillahi lwahidil qahar. Waaw, nguur kañ la ñeel tey? Ñu ne nguur kenn rek moo ko moom, moo di Allahu subhanahu wa taala. Kon Yàlla maliki yawmi diin aw maliki yawmi diin, loo ci wax baax na, moom moom bés pénc. Iyaaka, yow dong yow Yàlla, naabudu la ñuy jaamu, te wa iyaaka, yow dong yow Yàlla, nastain la ñuy sàkku ndimbal. Yàlla nun du ñu sàkku ndimbal ci kenn, waaye ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Waaye Yàlla nun du ñu jaamu kenn, yow rek la ñuy jaamu, Allahu subhanahu wa taala. Loolu nag nekk baat yoo xam ne baat yu xaqiiqa la, waaye baat la yoo xam ne fa lillahi alhamdu, du baat yu ñuy wax, waaye lu ñuy dund la ci biir xol. Yàlla yow rek lay jaamu lisaanan amul benn njëriñ. Yàlla yow rek lay dimbali ko lisaanan amul benn njëriñ. Waaye boo nee iyyaka na'budu, sa xol bi yëg ne dëgg la. Nga ne iyyaka nasta'inu, sa xol bi yëg ne dëgg la, ndax sa xol bi yëgul ku dul Allahu subhanahu wa taala, moom rek la yëg. Waaye boo nee iyyaka na'budu, ñu gis la suba ngay jaamu ci xërëm, wala ñu gis la suba nga gëm leneen lu dul Yàlla, kon sa iyyaka na'budu bi wérut. Boo nee iyyaka nasta'inu, ñu gis la nga dëggal leneen ba mun di dimbali ko ci moom, kon sa iyyaka nasta'in bi wérut. Waaye sa iyyaka nasta'in bi ak sa iyyaka na'budu balaa moo mën a wér, nga ànd ak cheikhul murabbi ba mu dugal la ci xadara yëg-yëg. Nga xam ne boo ne iyyaka na'budu, sa xol bi yëg ne man waaw Yàlla rek lay jaamu. Boo ne iyyaka nasta'inu, sa xol bi yëg ne man dëgg-dëgg Yàlla rek lay dimbandikoo. Waaye foofu nag mooy commencement wu aarif.
Aarif billaahi bu yeggee foofu, foofu mooy commencement bi. Moo tax ma ne leen na ngeen dàq fas yi. Am na foo xam ne ubbi rek la, ubbi, waaye duggagoo ca biir néeg ba. Yëg ne Yàlla la, iyyaaka na'budu, nga yëg ne Yàlla rek ngay dimbali ko, foofu mooy commencement wu aarif. Waaye dangaa de war a dem nag ba dugg ci xadratu shuhud. Xadratu shuhud nag moo waral nga ne iyyaaka te fekk nga gëm. Ndax iyyaaka ki nga koy waxal da nga jàkkaarloo ak moom. Kon boo yeggul ci xadratu shuhud mënoo yëg iyyaaka. Waaye boo yeggee ci xadratu shuhud nag, subaa léegi dootoo fi gis kenn. Moom la sëriñ ba waxoon ne xaqiq shuhudi, Yàlla dëggalal ma, dëggal ma man Seydina Omar, man Omar Ndaw, ba ma nekk ci maqaama xadratu shuhud bi, maanaam ma taxaw ci maqaama shuhudiya. Foofu boo fa taxawee, maanaam effacé nga lépp, shuhudu Yàlla bi rek ngay gis. Loolu mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Moo tax benn aarif ne: tilka athaaruna tadullu alayna, fanzuru ba'dana ila athaari. Ba nga yeggee ci mabaadi bi, maanaam commencé yëg sa xol bi, yëg ne waaw Yàlla la, yëg ne Yàllaay dimbandikoo. Mu ne foofu da nga koy romb dem ci xadratu shuhud. Léegi nag xadratu shuhud nag, fanzuru ba'dana ila athaari. Léegi ngeen xool sunu gannaaw bañ jógee foofu ilal asaar yi, lu ngeen di xoolati, ban jeexit ngeen di xoolati? Aywa, fii nag boo fi tollee nga xam ne Yàlla ni ko kon yaa ngi ci xadratu shuhud, nga ne kon ihdina siraat al mustaqim. Moo tax Mawlana Seydi Hadji Omar ku doy waar la. Moom ba muy tollee ci maqaam bi la ne Yàlla xaqiq shuhud yi. Yàlla kon ndike xadra shuhudiya fa la nit di yëgee dara. Kon maa ngi lay ñaan man Omar nga dëggalal ma suma shuhudiyatu ci xadra shuhudiya. Mu ne ihdina siraat al mustaqim, Yàlla kon ñu ngi lay ñaan nga jubalal ñu ci yoon woo xam ne yoon wu jub kocc la. Ndax siraatal mustaqim kat mooy nga dugg ci xadratu shuhud. Ndax boo xesee dugg ci xadratu shuhud, su boobaa da ngay yëg ne Yàlla rek la borom bi subhaanahu wa taala. Yow dootoo askanee kenn lenn, dootoo foogee kenn lenn, waaye lépp da nga koy foogee kenn ki, di ko askanelee kenn ki, te mooy Allahu subhaanahu wa taala. Kon Yàlla ñu ngi lay ñaan nga xiiwalal ñu yoon wu jub wi, siraat alladina, yoon woowu mooy yoonu gaa yi nga xam ne an'amta alayhim, jox nga leen xiiwal. Yoonu gaa yi nga xiiwalal, ñu ngi lay ñaan ñun tamit xiiwalal ñu foofu. Gaa yu baax yi fi nekkoon, nga xiiwalal leen ay yoon ba ñu mën a jaar ci yoonu xiiwal googu. Ñu ngi lay ñaan nga dimbale ñu ñun tamit ba ñu mën a jaar ci yoon yooyu. Te mooy gaa yu baax yi nga xam ne dañ fay nekkoon nangul borom bi subhaanahu wa taala, waaye jeex tàkk ci Yàlla, jeex tàkk ci rasulullahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Xiwal, nit ki li ko Yàlla defal ci xiwal lu rëy la. Moo tax waaye nit ki gëm Yàlla, kooku moo yëg xiwal gi, waaye ki gëmul Yàlla du yëg xiwal bi. Siraat alladina an'amta alayhim, al in'am isaalul ihsaan ilal gayri. Ihsaan moo, in'am mooy lan? Mooy nga joxe xiwal ba mu joti jëm ci keneen, waaye nag ci sartaay kooke ngay jox mu nekk koo xam ne borom xel la. Waaye masalan, boo joxoon fas wi doo wax ne xiwalal naa ko, mbaam mi doo wax ne xiwalal naa ko, waaye boo joxee nit, loolu mooy xiwal. Xiwal gi ci gën a rëy nag mooy xiwalul hidaaya, mooy xiwalu Yàlla gindi la, teg la ci yoonu njub. Xiwal dafa am ñaari xaaj, dunyawiya ak uxrawiya. Xiwal boo xam ne ci àdduna la, waaye ak xiwal boo xam ne ci àllaaxira la. Bu dee xiwalu àdduna, imma wahbi aw kasbi, mën na nekk xiwal boo xam ne xiwalu may la, wala xiwal goo xam ne yow yaa ko fàggu. Bu fekkee ne wahbi, mu nekk imma ruuxaani wa imma jismaani.
Xiwalu ruuxaani, comme wol gi ñu wol ruux ci biir jëmmu, ak taaral gi ñu taaral xel, ak dégg bi nga mën a dégg, ak xalaat bi nga mën a xalaat xam, loolu wàllu ruux la. Kon loolu xiwal la ci ruux. Ruux gi, def gi ñu ko def ci nit ki muy dund, waaye ak taar gi mu taaru bu àndee xel, xel di xalaat, waaye loola xiwal la goo xam ne ci ruux la jëm. Kon loolu du looy fàggu, waaye loolu Yàlla moo koy maye. Xam nga kenn ku nekk bu doon mooy fàggu xel, kon kenn du ñàkk xel. Kon kenn ku nekk da ngay nekk xel, waaye kon xel wax bii la, bi maanaam nekkul kas bi, du loo xam ne da nga koy fàggu ba am ko, waaye Allahu moo la koy jox. Waaye tamit ruux gi ngay dundee, Yàlla defal la ko ngay dund, loolu du dee nekkul loo xam ne yaa ko fàggu, waaye Allahu moo la ko jox, ne la ruux gi nangam la am ci yow dee. Bu ñëwee ci jusmaan yi, nit ki nekk ku am kàttan, nekk ku am doole, nekk ku wér, nekk borom cër yu mat sëkk, loolu wax bii la. Loolu nekk ne nit ki moo koy bindal boppam, waaye Allahu subhanahu wa taala moo ko may. Kon te loolu est-ce que génn na ci xéwal? Loolu xéwal gën na koo rëy, xéwal la. Kon sa cër yi Yàlla bindal la mu rafet lool, jekk lool, sell lool, toll lool, loolu Yàlla moo la ko jox. Yàlla def la ngay ko am kattan, Yàlla moo la ko jox. Yàlla jox la ngay ko wér, Yàlla la ko jox. Kon yii yëpp ay xeetu xiwal yoo xam ne Yàlla defal na ko jëmm ji, yële ay xeetu xiwal yoo xam ne Yàllaa ko defal ruuxu gi. Boo ñëwee ci alkas bi yoo xam ne nag tey yaa ko war a fàggul sa bopp, Yàlla xiwal la ko ba nga mën koo fàggu ji, mooy tazkiyatu nafs. Fexe nag ba sa bakkan bi baax, loolu moom yow yaa koy góorgóorlu. Masalan nga fexe ba xam, doon borom xam-xam, loolu kas bii la, parce que Yàlla bind na la nag, waaye nag léegi nag pour nga uti xam-xam yaa koy fàggu ji, da nga dem daara ji jàngi, boo jàngee xam. Waaye fexe def tazkiyatu nafsi, ànd ak sëriñ ba mu sellal sa bakkan bi, nga am maqaama tazkiya. Loolu léegi loolu xéwal la, waaye xéwalu kas bii la. Aywa, ak nga nekk nit ku baax, takkaayu jikko yu rafet, jikko yu rafet yooyu nga làmbaayoo xéwal la, waaye kas bii la. Yaa koy fàggu ji, sunu Borom dimbale la nga am ko, waaye du loo xam ne wax bii la. Kon an'amta alayhim dafa am ñaar, wax bi ak kas bi. Bu dee wax bi dafa am ci ruuxiya, am ci jismiya. Bu fekkee ne kas bi nag, su boobaa mooy yi nga xam ne yaa koy fàggu ji ba mu nekk, ba mujj nekk ci yow. Kon mu ne nag Yàlla ñu ngi lay ñaan nga may ñu xiwal yooyu yëpp ñun, comme ni nga ko xiwalee woon ci gaa yooyu, muy wax bii bi ak kas bii bi ak tazkiya bi, lépp ñu ngi lay koy ñaan yow Borom bi subhanahu wa taala nga may ñu ko ba ñu mun ko dundee. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaye gayril maghdub, waxuma ñiñ mere, alayhim ci ñoom. Yàlla nag gindi ñu, waaye bu ñu gindi ci yoonu gaa yi nga xam ne dañ leen a mere woon, te mooy yahuud yi. Waaye yoonu gaa yi ñu mere rek mooy képp koo xam ne dafa bañal Yàlla subhanahu wa taala, xamal ne yow yaa ngi bokk ci ñu ñu mere. Wala dallin, waaye du caagane ñi nga xam ne ñoom dañoo réer, te mooy nasaraan yi. Waaye ñi nga xam ne dañoo réer mooy ñi bañ dëgg, mu Yàlla bu ñu gindi ci yoon boobu. Kon nit ki saay wu nekk mu ngi jàng Fatiha, waaye moom xamul li muy ñaan Yàlla, rawatina boo yegsee ci siraat alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin. Wala dallin bu ko jàpp nasaraan yi kese, yaa ngi gis ñu bon ñoo xam ne wóor na la ni ñii bu ñu la waxoon nga mel ni kële nga ne déedéet, dañoo réer. Kon yaa ngi ñaan nga ne Yàlla, kon Yàlla yal na bu ñu boole ci gaa yooyu. Wax kat, wax dëgg, naankatu sàngara bale bugg a mel ni moom. Wax dëgg, sàcckat bii di xaar ba ñu nelaw muy tëb ay miir, bugg a mel ni moom. Waa ji mu ne nga dem naafila ji te bàyyi sàcc yi. Waaye wax na dëgg, walaay seet xikma bu rëy la wax foofu. Walaay nga dem naafila ji moo ëpp doole fuuf ngay tëb ay miir. Seet, laa ilaha illallah. Gayril maxdubi alayhim wala dallin, Du caagane ñi nga xam ne da dëng da nga leen a réeral. Bu ko defee ñun Yàlla kon waxuñu ñooñu, waaye Yàlla gindi ñu, ñu bokk ci ñi nga xam ne réeruñ te mere woo leen. Waaw, waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Fatiha lu bari njëriñ la, waaye boo ko toppee nag su boobaa fa lillahi alhamdu dafa yóbbu lu bëree bëri bëri. Mu ne alif lam mim, dalika alkitab la rayba fihi hudan lil muttaqin. Bi maanaa suratul Baqara, saaru nag wi, mu ngi wàcc Madina. 200 aaya la ak 87, ñu ne 86. Lan moo tax ñu tuddee ko saaru nag wi? Ndax dafa wax benn histoire nag ci biir, moo tax ñu jël lenn la rek tuddee ko lenn li ci saar bi. Ibnul Arabi wax na ne suratul Baqara fiha alfu amrin wa alfu nahyin wa alfu hukmin wa alfu xabarin. Axduha baraka wa tarkuha xasra. Waaye laa tastatiicuha albatala wa humu sahara. Ibnul Arabi nee na saaru Baqara junnee ndigle mu ngi ci, waaye junnee tere mu ngi ci, junnee atte mu ngi ci, waaye junnee xibaar mu ngi ci. Mu ne jël suratul Baqara barke la, waaye bàyyi ko perte nga la. Waaye mu ne kenn du mun di jàng suratul Baqara bu fekkee da ngaa bëgg bokk ci batala, te mooy njabarkat. Mu ne suratul Baqara bu ñu ko jàngee ci néeg, seytaane dootu fa dugg 3 fan. Néeg boo jàng suratul Baqara, seytaane daw génn, 3 fan du fa duggaat. Solo nañ ci Muslim, mu jëlee ci Abi Hurayra, mu ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: laa tajcalu buyutakum maqaabira, inna shaytaana yafirru min albayt alladi taqra fihi suratul Baqara. Mu ne bu leen jël seen néeg yi ngeen def ko mu mel ni ay armeel. Seytaane dafay daw bépp néeg boo xam ne dañ fay jàng suratul Baqara. Kon aywa, gëmal Alquran rek noppalu. Kii néeg bi dafa am jinneeg, kër gi daa am jinneeg, demal nga toog nga jàpp julli jàng suratul Baqara, mu daw dem yoonam. Waaye day fekk nga gëm ko nag. Dañ lay wax dara ci Alquran nga def ko ne ah, man de gisuma ko, waaye doo ko gis ndax gëmuloo ko. Alquran balaa mu laa jëriñ da nga koy gis. Benn mbokk daf ma ne, fekk mu laaj ma ni ñuy moccee, ma ne ko lii amul secret, kaa ma jox la ko. Ma jox ko ay Alquran yi, mu ne mu dem mocc génnut. Mu ñëw ne ma man daal dama yaakaar da nga am secret woo xam ne joxoo ma ko ci. Ma ne ko secret bi mooy ngëm-ngëm kese la, waaye li ma la jox nii rek lay moccee. Maanaam gëm-gëm rek la. Boo gëmee rek Alquran, boo gëmee amul loo ci mënta def. Tànk bu damm dañ koy faj ci Alquranul Karim. Xam nga nit ñi foog nañ ne Alquran moom jinne rek la mën a def, waaye amul feebar bu nekk ci àdduna te mënuloo ko faj ci Alquran, waaye ci kaw boo ko gëmee. Kon néeg boo jàng suratul Baqara wala kër goo jàng suratul Baqara, seytaan yi daw génn. Kon loolu ngànnaay la, jàppale mu dëgër. Kon mu ngoog, kon néeg dañu fay jàng Alquran. Salaa salaam wax na ne li kulli shay'in sanaam wa sanaamul Quran suratul Baqara. Mu ne loo gis am na jegeñ, waaye jegeñu Alquran mooy suratul Baqara. Mu ne sang aay yëpp mooy ayatul kursi, te ayatul kursi fan la nekk? Ci suratul Baqara. Kon mu ngoog, yu bëree bëri moo ci nekk. Bismillahi rahmani rahim. Borom bi ne alif lam mim, dalika alkitabu la rayba fih hudan lilmuttaqin alladina yuminuuna bilghaybi wa yuqimuuna alsalah wa mimma razaqnahum yunfiquun. Borom bi ne alif lam mim. Gaa yi ñu ne allahu aalam bi muraadihi, Yàlla moo xam lam ca namm. Ma ne loolu gàtt xam-xam weesuwu ko. Alif lam mim moom dëgg dëgg boo ko xamut waruloo firi Alquranul Karim. Alquran bu fekkee ne am na lenn lu ci lënt rek, tegal sa téere yi nga toog di déglu, waaye waruloo ko firi.
Boo jàppee ne alif laam miim duñ ko xam, kon lan mooy njëriñ mu wàcc ci Alquran? Kon lan mooy njëriñ bi? Ndax ñun Yàlla daf ñoo wàccee loo xam ne amul njëriñ, wala ñun Yàlla daf ñoo wàccee loo xam ne dañ koy nëbbu ci Alquran? Déedéet. Li tubayyina la wax, li tubayyina, ngir nga biral, leeral ñépp. Waaye kon Yàlla wàcceewul dara loo xam ne dañ koy nëbbu. Waaye yow kay dafay nëbbu ci yow. Waaw, bu nëbboo ci yow, d'accordal nga ne nëbbu na ci yow, waaye nag bul wax ne comme nëbbu na ci yow, nëbbu na ci ñëpp. Kon ci yow la nëbbu, waaye nëbbuwul ci ñëpp. Kon Yàlla xamal na ko ñenn ñi. Waaye tamit nag gis nga ci biir ñoom ba ñuy wax ne Yàlla moo xam lañ ca namu, lañ firiwaale aaya bi. Moo tax booy weddi ne xam-xamu baatin amul. Damaa dégg benn mbokk mu ne waaye bu leen kenn rey, téere yi rek a fi ne, li ci téere yi rek la. Ma ne waaw, moom téere yi rek la xam, moom téere yi rek la xam. Waaye téere yi dafa am lu koy dégg, mooy baatin. Bu amul baatin doo ko dégg. Waaye gis nga boo amee baatin, alif laam miim ñoom niñ ko firee moo lay won ne ñoom dañoo réer. Réer gi ñu réer moo tax mënuñu koy fi, te firi nañ ko te fekk xamuñu ko. Ndax bañ ne allahu aalamu bi muraadihi, Yàllaa xam lam ca na mu dëgg la. Ma ne ñoom allahu lañ réeree moo tax te yow la àndal. Waaye sa problème allahu nga xamagut, ndax dangaa jël allahu teg ko ca kaw ne moo toog foofu, moo xam lépp, moo tax nga réeree allahu. Kon alif laam miim du lu réer, alif laam miim du luñ dul xam, waaye alif laam miim lu ñuy xam la. Waaye nag boo ko xamee tamit ci biir néeg bi la. Waaye alif laam miim la muy firi ca néeg ba, ñu ne ah zalika loolu alkitaabu, dëgg la de. Alif laam miim zalika loolee alkitaabu, te wallahi loolu mooy kitaab bi. Ñetti mbir la yuy junj ñetti mbir, te ñetti mbir yooyu mooy alkitaabu. Ñetti mbir yooyu nag kenn mu ko wax. Waaw, alif laam miim ñetti lay junj, te ñetti yooyu alkitaabu, téere bi ba téere bi jeex ñetti mbir lay waxal, waaye doo ko xam de. Feek tëjuwoo ak gaay yi. Moo tax mu ne la zalika loolu, ñu ne ah, mu ne alkitaabu, ay loolu. Gaay yi nag jël zalika abal ko firi, comme ñoom dañoo réeree alif laam miim, kon il faut ñu abu firi, ndax zalika mën a wax ne loolu alkitaabu, ndax boo ne loolu ñu ne kon loolu mooy lan? Ñu ne kon zalika ay liñ ci nag mooy haza. Yàlla xam na haza, alif laam miim haza alkitaab. Pourtant Yàlla mën na wax loolu. Alif laam miim ñu ne ah, mu ne haza alkitaab, te pourtant juboon na de. Alif laam miim ñu ne haza lii alkitaab. Waaye Yàlla dafa xam ne loolu dafa sori ci xel bi, maanaam soriwut sori distance, waaye sori xel la sori. Moo tax mu ne zalika loole alkitaabu. Kon zalika loolu moo wér. Alkitaabu loolu mooy téere bi. Gis nga muy maarif alkitaab, mu ne alkitaabu loolu mooy téere bii di alquran. Te laa rayba, amul sikk fii di ca nekk, amul sikk ne loolu mooy téere bi. Te téere bi amul sikk ne mu ngi bàyyeekoo ci Allahu, ndax ñetti mbir yooyu ma lay wax ci Allahu rek la bàyyeekoo. Hudan mu nekk ak njub, waaye lil muttaqiin, ñeel ñi ragal Yàlla. Waaw kay, moo tax mu ne allahu akbar, loolu hudan njub la lil muttaqin. Alquran njub la, waaye ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal borom bi subhanahu wa taala. Almuttaqin ay assairina ila taqwa bi imtithali al awamir wa ijtinabi nawahi. Allahu akbar. Ñi ragal Yàlla ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañoo temmoo ndigle Yàlla yi, waaye bàyyi tere Yàlla yi subhanahu wa taala. Bàyyi temmoo ndigle Yàlla mooy lépp lu Yàlla digal nga ne ca. Wajtinaabu nawaahi mooy lépp lu la Yàlla tere nga bàyyi ko. Waaye ci biir nit ñi dañoo wuute. Ci biir nit ñi dañoo wuute de. Taqwa dafa am taqwal xawaas ak taqwal aam Ak taqwa xawaasul xawaas. Moo tax boo nee zahir rek am, xamoo li ngay wax mukk, rawatina nga bokk ci ahlu tasawuf. Taqwa la am mooy taqwa bi nga xam, foog ne mooy taqwa, te mooy sànga dafa xaraam, bàyyi naa ko, tux dafa xaraam, bàyyi naa ko, julli Yàlla ma ko digal, naa ci ne. Loolu mooy taqwa la am, loolu moom ñëpp ci dëppoo. Waaye am na taqwa la xawaas, boobu nag moom fa lillahi alhamdu. Waaye am na xawaasul xawaas. Xawaasul xawaas seen taqwa bi mooy saay woo xalaatee lu dul Yàlla am nga bàkkaar. Sa xol bi saay wu toqee lu dul Yàlla rek yow am nga bàkkaar. Est-ce que loolu boo bu fekkee ne baatin amut, loolu mën na ne? Ah, te pourtant aarifuna yi fa lañ toll. Ñoom seen xol bi mënta xalaat lu dul Yàlla. Benn aarif billaay dafa ne man suma xol bi saa wu ci leneen toqee lu dul Yàlla, keroog ma àtte ne man damaa murtad.
La ilaha illallah.
Walaw xatirat li fi siwaaka iradatun ala xaatiri yawman xakamtu bi riddati aw bi raddati. Mu ne saa yu ma xalaatee lu dul Yàlla subhanahu wa taala, keroog ma àtte ne man damaa murtad. Ah, yow mën nga loolu yow? Ah, yow mi bañ baatin amut, est-ce que yow mën nga maqaam boobu yow? Kon kooku baatin ko yóbbu ci maqaam boobu. Te am na koo xam ne xelam xolam bi mënta xalaat lu dul Allahu subhanahu wa taala, Yàlla rek. Loolu kooku nag mooy maqaama muttaqin, xudan lil muttaqin. Kon taqwa dafa am ñetti maqaama. Kon yow bu fekkee da ngaa toll ci maqaamatul awaam, noppil rek. Waaye nag ki toll ci xaas wala xaasul xaas, léegi nag kooku fa lillahi alhamdu. Léegi kooku bul ko dul bala mukk, ndax la muy yëg ca xolam ba ak lam xam ca xolam ba, yow sotteekul ci sa xol bi. Kon noppil seetaan. Alladina yuminuuna bil xaybi, ñan ñooy muttaqina yi? Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yuminuuna, ñoom dañuy gëm, bil xaybi, ci lu faddu, bi ma gaaba anhum min al baasi wal janna wan naar. Ñoom dañ koy gëm. Yow gisoo aljanna te gëm nga ko, gisoo safara waaye gëm nga ko, dekki gisagoo ko te gëm nga ne dekki am na. Kooku mooy muttaqin. Te ñoom wa yuqimuuna salaa, fu ñu toll dañuy julli. Te wa mimma razaqnaahum yunfiquun, lépp du leen Yàlla jox ñoom dañ ko siy joxe, dañ koy joxe. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun, bu dee xam-xam la dañ koy bokk ak nit ñi, bu dee alal la dañ koy bokk ak nit ñi. Walladina ñooñoo ñi nga xam ne yu'minuuna dañuy gëm bi ma unzila ilayka, ci lépp loo xam ne wàcce nañ ko ci yow, wa ma unzila ak lépp loo xam ne wasaleef na ko min qablika, loo xam ne moo la jiitu, Tawraat, Injil ak yu dul loolu. Wahum ñoom yuuqinuuna, waaye wóolu lañ bil axira, ci àlaxira. Ñoom dañoo gëm ne àlaxira am na. Te xoolal, nekkuñ ci gëmu zanni, waaye yaqiin lañ ci am. Ñoom dañoo wóolu ne àlaxira am na. Wa bil axirati hum yuqinuun. Ulaayka ñooñu wóolu ne àlaxira lu dëggu la, te taxawal julli juróom, di joxe ci la Yàlla jox, ala hudan, ñooñu ñu ngi ci kaw njub, min rabbihim, bu bàyyi ko seen borom. Wa ulaika humul muflihun, ñooy ñi nga xam ne texe nañ. Wallaay ñooy ñu texe. Waaye boo gëmul lii moo texe de. Te gis nga lii gëm ko yombul de, wax ko yomb na. Xam nga nit ñi dañuy jaawale gëm ak wax. Jàng téere yi, xam téere yi, maanaam ak gëm li téere yi wax, loolu dafa wuute. Nit ki jàng na téere yi ba xam ko di ko wax, waaye gëmu ko ba léegi. Gëm-gëm nag lañ soxla. Ulaayka ala hudan min rabbihim wa ulaayka humul muflihun. Bur ne inna alladina kafaru, naka gaa yi nga xam ne weddi nañ, sawaun aji yem la alayhim ci ñoom, a anzartahum, moo ndax xupp nga leen, am lam tunzirhum, wala xuppoo leen, ñoom laa yuminuun. Gis nga yow mi cheikhu murabbi toog yore Yàlla di waxal, waaye yow mi daai bi di woote yore Yàlla di waxal, ne dafa am ñu weddi, te ñu weddi noonu moo xam wax nga leen, moo xam waxoo leen, ñoom Yàlla dogal na laa yuminuun. Moo tax nit ki, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu nee na looy defee ñëpp gëm la. Waaye baat bu am solo la.
Looy defee ñëpp gëm la? Walaay xikma la, mënta nekk. Te loolu moo tax boo ko bëggee sa daawa du jàll. Parce que da ngay sóoraale ñëpp, te boo sóoraale ñëpp da wax lu jub. Déedéet, yow waxal dëgg ji rek, xaañ ci digg bi. Ki Yàlla def ci moom leer mu nangu, kee nga xam ne moom Yàlla def ci moom leer mu bañ, mbir ya jeex, nga jàll. Ba ñëpp xamee la benn méthode bi, subaa ku bëgg a ànd ak yow ci loolu lay ànd ak yow. Moo tax daa yi day am jikkoy ku dëggu, waaye mënoo nekk naafeq mukk, muzabzabin, laa ilaa haula wala ilaa haula. Yow boo ñëwee fii ne fii laa bokk, boo demee fee ne fee laa bokk, léegi sa daawa du jàll. Parce que naka lay jàlle? Nit ñi xamuñ foo ne. Nit ñi li ngay woote pour mu jàll, dañ lay xamee fi nga ne, ne man ci lii laa ne, ñu xam ci li nga ne, ñu fekk ci nga ànd ak ñoom ci loola. Kon nit booy daawa da ngay gëm li ngay daawa, waaye da ngay gëm sa bopp, xam ne li ma nekk nii dëgg la, nga xuus jàll. Bul faase saaga yi, xar yi, déedéet, maanaam xaste yi ak saaga yi, loolu du dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax amutoon ñëpp gëm ko. Kon yow bu la wut ñëpp gëm la, waaye wutal ne man ci dëgg laa nekk rek jàll. Waaye am na ñoo xam ne nag mënoo fexe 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 bañ gëm la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko doon wàcceel direct muy ñëw ci moom, te taxul ñëpp gëm ko. Kon yow nag mu'jiza yi ko Yàlla jox xaaju la koo jox yow, xam-xam bi ko Yàlla joxoon xaaju la koo jox yow. Kon yow noo mën a fexe ba ñëpp gëm la? Mënta nekk. Kon inna alladina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuun. Ndax lan? Xatama allahu ala qulubihim, Yàllaa kaste seen xol, wa ala sam'ihim, Yàllaa kaste seen dégg, wa ala absaarihim, Yàlla moo kaste seen gis, gishawa ak muuraay. Mu ne ñooñu duñ gëm ndax lan? Yàlla moo kaste seen xol yi, buggul ñu gëm. Waaye Yàlla moo kaste seen dégg yi ba duñ am fahmu ci li ngay wax. Gis nga sa fahmu bi dafa am benn sew-sew bu fa nekk, il faut ñu décoder ko nga doog a mun a dégg. Léegi loolu Yàllaa ko kaste ba kenn décodé wu ko, moo tax du am fahmu mukk. Nit ki li muy wax da nga koy weddi chaque jour, ndax lan? Amuloo dégg-dégg. Waaye nit ki li mu lay woon chaque jour sax, sa bët yi Yàlla da koy muur ba doo mën a gis loola. Xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa. Ndax ñooñu wa lahum azabun azim, Yàlla daf leen nar a mbugal, moo tax mënuñoo fexe ba gëm la. Moo tax am na koo xam ne bu la weddee jëlu mu lay naqari, borom xol bu kaste wu la rek, ak borom nopp yu tëx, ak borom bët yu gumbo. Nit day xoolee foog ne mu ngay xoole, fekk gisul dara. Nit foog ne moom xolam baa ngi baax, te xolam fekk xolam bi ñu ngi ko muur kaste ko. Waaye mu foog ne am na dégg-dégg, ndax boo waxee mu dégg la, waaye fekk moom maanaam li ngay wax déggu ci dara. Daa mel ni maanaam ku tëx toog sa wet, noonu la mel ci yow. Kon Yàlla noonu la bindee, dafay bind ñii xam, ñii réer, ñii wóolu, ñii duñ wóolu, ñii baax, ñii duñ baax. Yàlla loo gis rek bind na ci ñaar. Waaw, kon jàppal ne saa woo nekkee ci laa ilaha illallah, woote dëgg, woote laa ilaha illallah, maanaam am ñu la jóg di la contre, di la wax lu ñaaw, di la xas, jàppal ne rek xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Yàlla ka seen xol yi, ndax laa ilaha illallah yonent bi fi jaar moom nga woote. Kon ku la ci xas loolu amul solo, baax na. Wa min annaas, am na ci nit ñi, man yaqulu amanna billah, koo xam ne day wax ne gëm naa Yàlla, wal yawmil axir, ak bés bu mujj ba, te wa ma hum bi muminin, wallahi gëmuñ Yàlla. Mu ne am na ñoo xam ne dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ bés penc, te wa ma hum bi muminin, wallahi gëmoo Yàlla, parce que yow xamoo Yàlla ba koy gëm di. Waaw, loo xamul loo koy gëmee? Xam nga dafa am benn sew-sew bu yàgg, bu tuuti bu réeral nit ñi. Waa gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla, te yow bu ñu la ana Yàlla, loolu doo xam looy wax. Nga ne ana Yàlla, nga ne gisuma ko, ndax duñ koy gis. Kon misaalal ma ko ndax xam nga ne, nga ne déedéet, mun ma ko misaal ndax xaw ma ko. Waa loo xamul gisoo ko, noo koy gëmee? Mënut a nekk, mbokk yi. Kon loolu seetlu bu sew bu ndaw la. Yow kay neel, fekk naa nit ñi di wax ne gëm naa Yàlla rek, man tam ma ne gëm naa Yàlla. Fekk naa nit ñi di wax ne gëm naa bés penc, waaye gëmoo ko. Léegi nag li gën a bëri ci nit ñi, imaanu taqlid lañ yor. Imaanu taqlid mooy kii dafa wax rek, yow nga gëm la mu wax, lijjanti woo ndax am na xujja wala amul xujja.
Am na dalil bi maanaam wala amul dalil. Waaye moom daal nee na gëm naa Yàlla rek, nga ñëw ba si masalan, nga ñëw si man ne ma est-ce que Yàlla am na? Ma la wax Yàlla am na rek, yow nga gëm ne Yàlla am na. Waaye yow lijjanti woo balaa ma waaw loolu léegi yow lan mooy sa dalil pour ne ma Yàlla am na? Kon man bu ne bu fekkee dama la wax ne Yàlla am na, danga maa war a laaj dalil lan moo tax may la Yàlla am na, ma indil la ay dalil ba nga xam ne Yàlla am na. Boo ko xamee rek gëm Yàlla na. Kon yow nekkatoo muqallid waaye muttabi nga. Subaa léegi yow dalil ba ma la woon dalil boobu nga topp, waaye léegi toppatoo man suma wax ci. Waaye nag ñun ci taqlid rek lañ yem, dañu dégg rek ne Yàlla ko am la, Yàlla moo bind lépp, Yàlla nangam. Léegi ñu gëm loolu rek, maam gëm ne Yàlla ko am la, ko am nangam, waaye ñun jéemuñ ci dara, xalaatuñ ci dara, loolu mënut a nekk. Kon nit ki dafa war a am yaqiin ci borom subhanahu wa taala, waaye dafa war a am yaqiin ci yawmal qiyaam ni lu am la. Te saay woo xamee Yàlla borom bi subhanahu wa taala nga am yaqiin ne Yàlla ko am la ndike, ndax ndike lépp luy xew Yàllaa koy xewal. Foofu la nit ki war a toll. Ñoom yuxaadicuuna Allaha, dañu jéem a war Yàlla, walladina amanu, ak ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, waaye wa maa yaxdacuuna, déet ñuy wor, illa anfusahum. Mun ñoo wor Yàlla, seen bopp la ñuy wor. Te ñoom wa maa yashcuruuna, yëguñ ne seen bopp la ñuy wor. Fii qulubihim, dafa nekk seen xol ya maradun, feebaru sikki sàkk ak naafiq. Waaye fa zaadahumullahu maradan, Yàlla yokkal leen feebar. Bima anzalahu min alquran li kufrihim, Yàlla yokkal leen feebar ndax wàcce gi mu wàccee alquran. Waaye tey bu dee tey la naafeq, tey Yàlla yokkal leen feebar ci yebal kenn muy firi alquran ci firi nu leer boo xam ne kenn mu dara. Fa zaadahumullahu maradan, ñu gën a yokku ak weddi Yàlla, waaye gën a yokku ak feebaru xol. Ndax ki xamul Yàlla ci maqaama sikki sàkka ci la ne, day maqaama sikki sàkka. Léegi nag am keneen ku ñëw nag wala ne sikki sàkka amul, yaqin lay wax ak yow. Kon nooy def? Da ngay gën a feebar. Fa zaadahum allahu maradan, naafequ tey noonu la. Wa lahum adabun alim, ñoom am nañ mbugal gu rëy, bi ma kaanu yakzibuun, ci lañ nekkoon di ko weddi, te fekk ndike loolaay dëgg. Moo tax loolu ñu doon weddi ëllëg yawmal qiyaam moo leen di jural mbugal gu métti métti. Wallahi ku weddi laa ilaha illallah boo dee Yàlla, Yàlla mbugal la, amul sikki sàkk. Te ku xamul laa ilaha illallah ba dee safara nga jëm, parce que yow jaamoo Yàlla, yow sa njort nga doon jaamu ak sa foog-foog ak sa bakkan ak loo xam ne da nga ko teg ci téere. Ki teg ci ki wax ne ci téere nii Yàlla fii la ñuy yem, fii la ñuy yem, fii la ñuy yem, moom loolu fan la ko jëlee moom? Ak moom mooy kan ba ñu war ko topp? Moo tax sëriñ bi daana wax ne bu leen nekk jaamu téere, téere bi nekkul ne loo si liir da nga ko war a gëm. A déedéet. Waa kii waxam ji fan la ko teg? Parce que wax yonent bi nangam la, waxu Yàlla nangam la, kon moom waxam ji fan la tegu? Kon nit ki day fexe lépp lu mu nekk mu xam ne lii li may def nii am naa ci dalil yu wér, dalil yii laa ciy topp, waaye man topp ma ci waxu nit, topp ma ci waxu nit. Waaye nit ki wax na nangam, da ngay gis koo xam ne daf lay wax masalan ne man de ab tijaan la, wala man de ab murit la, wala nangam, nga ñëw indi ko ay alquran ne ko lii la alquran wax, muy la déedéet, ndax man suma sëriñ lii la wax, suma sëriñ lii la wax. Nga ne ko yonent saa lii la wax, mu ne sama yoon nekku ci, suma sëriñ lii la wax. Loolu lan la? Bul gëm si waxu sëriñ, waxu sëriñ daruuri Yàlla moo taxoon nga nekk ca. Waaye boo demee ba gis dalil teg ko fële. Bu la sëriñ bi waxee nangam nga gis ne la la sëriñ ba wax dëppoo wut ak li alquran wax wala dëppoo wut ak li rasulullahi wax, bàyyil waxu sëriñ ba te teg waxu Yàlla. Loolu mooy dëgg. Kon sëriñ bi dafa juumoon, kon sëriñ bi da doon jéem a def ijtihaad far juum, kon nga xam ne dafa juum, kon bàyyil juumam nga topp ay alquran bi, loolu mooy dëgg. Waaye ñun nag loolu dañ cee réer. Ba ci mazahib bi sax da ngay gis koo xam ne man mazhabu Malik la wala mazhabu nangam, mu gis beneen aaya wala beneen xadis boo xam ne dafay dàq li muy wax, mu ne man sama yoon nekk si Malik ko wax, wala Malik yi ñoom lii lay wax, yow Malik yi ngay topp wala Yàlla ngay topp. Bu ko defee loolu nit ñi dañ ci yeewu, te pourtant am nañu jàng ba xam sax, te ñoom ñu ngi ci imaanu taqlid ba léegi. Da ngay def benn mbir, benn mbokk damaa dugg jàkk di julli, xam nga imaam buy xutba ma ñëw dugg man di julli ñaar rakk.
Loo xam naa yëg na ko. Ba pare mu ne waa sëñ bi, xanaa yow da ngaa juum? Ma ne ko juum ma de. Mu ne ma léegi imaam mu ngi toog ci kaw minbar bi, la moo tax ngay julli ñaar rakka? Ma ne ko ñaar rakka yi ma julli nekkul naafila, naafila lañ tere. Ida daxala ahadukumul masjida fala yajlis xatta yusalli rakaatayni xafifatayni. Loolu du hadis. Ma ne ko ankay, moo tax ma ne ko moo tax toppatuma la ma jàng ci risaala ak la ma jàng feneen, hadis bi gën a wér. Te fekk muy dëgg, risaala bi nit ki moo ko bind, te moom day jéem a ballu ci ay ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala muy jéem a ballu ci alxuraan. Kon boo indee nesu xadis bu wér sàng, loo ciy xaarati? Ida daxala ahadukumul masjida fala yajlis xatta yusalli rakaatayni xafifatan. Xanaa li wóorul? Ma ne ko ah, ma ne ko yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko. Mu ne mais ñun ci mazhabu Malik lañ tënku. Loolu musiba la, kenn du demee noonu. Mazhab bi daruuri la, mooy ñàkk xam moo tax nga tënku fa. Waaye saa woo gisee, saa woo amee xadis buy wane ne lii nii la, wala nga am alxuraan, loolu da nga koy tegee ne le, ndax loolu ay déggin rek la. Ci ñaari déggin bu ñu dajee, bii gën a leer, bii gën a suufe, mooy gën a nëbbu. Su waa bi gën a leer ci kaw kay ngay jël, doo jël bële. Te am na beneen xadis boo xam ne day wax ne la salaata, xam nga nakira la fi siyaaqi nafi, kon mu nekk am, mu ne la salaata, jullit mënta wér baadal maghribi, léegi gannaaw timis, xataa taxruba shams. Léegi julli mënta wér xataa taxruba shams. Waaw, léegi nag loolu xam naa lu xaw xool, boo ko xoolee am la, mais xaas la, mais xadis bële moo ko tax siisal, ndax bële moom xaas la ci tahiyatul masjid rek. Bii nag laa salaata la wax, te yow gannaaw ba nga jullee takkusaan, xam nga ne mën ngaa fay julli, mën ngaa def leneen, mën ngaa def leneen leneen. Xanaa kon laa salaata bi moom yëppul fay julli ak leneen ak leneen. Kon fa lillahi alhamdu. Aywa, wala hum azabun, foofu la, wala hum azabun alim bi ma kaanu yakdibuun, ca la nga xam ñoom ñu ngi ko doon weddi. Wa iza qila lahum, bu ñu leen waxee ne laa tufsidu fil ardi, bu leen yàq ci suuf, qaalu innama nahnu muslihuun, ñun yàquñu, ñun dañuy defar. Alaa, buur ne innahum, naka ñoom de, humul mufsiduuna, ñoom ñooy yàqkat ya, walakin laa yash'uruun, waaye ñoom yëguñ ne ay yàqkat lañ ñoom. Wa ida qila lahum, bu ñu leen waxee ne aminu, gëm leen, kama amana naas, comme nit ñi niñ gëmee, qaalu, ñu ne a numinu, comme ñun dañ, ndax ñun dañuy gëm, kama amana sufaha. Xoolal, ñoom ñu gëm Yàlla subhanahu wa taala lañ jàppee ñu dese. Ñu ne ñun ndox ñun dañuy gëm comme dof yi ñoom niñ gëmee. Alaa, dama ne innahum, ñoom, humu sufaha, ñoom ñooy ñi dese, walakin laa yaalamuun, waaye ñoom xamuñu ñoom dañu dese. Wa ida laqu alladina amanu, bu ñu dajee gaa yi gëm Yàlla, qaalu amanna. Meloon naa fekk la lay wax. Bu ñëwee ci yow, nee na ah, gaa yi nekkuñ ci dara, yor yaa na ci dëgg. Sëñ bi, li nga nekk mooy dëgg. Xoolal, na la tagg foofu, yëkkati la, dugg bu ko gëm dee naa fekk la. Gis nga loo ko wax, bu demee ci beneen camp bi, ah, kii demoon naa fa, ñii di fontu, ay caaxaan lañ fi nekkee, nangam ak nangam, nangam ak nangam. Naafeq la. Mooy wa ida xalaw ila shayatinihim, bu ñu weetee ci seen njiit ya, qaalu inna maakum, ñun ñu ngi ànd ak yéen, innama nahnu mustahzi'uuna, xamal ne ñun dañuy ñaawal jullit ñee rek, ñu leen ñaaw, waaye ñun faale wuñ sax, faale wuñ leen, gëmuñ leen. Waaye bur ne Allahu Yàlla yastahzi'u, dina fay yeji, bihim ci ñoom, wa yamudduhum, da leen tëbbu, fii tughyaanihim, ca seen mbeew ga, ya'mahuuna, ñuy déngi déngi rek. Ulaayka, ñooñu la gaay, alladina, mooy gaay yi nga xam ne ishtaraw, dañoo wottee, addalaala, ak réer, bil hudaa, ci njub, fama rabihat, bénéfice wul, tijaaratuhum, seen commerce ba, wa ma kaanu, nekkuñ, muhtadin, di way jub. Masaluhum, seen misaal, ka masali alladi, daa mel ni misaalu ka nga xam ne istawqada, sàkkoona taal, naaran, safara, falamma adaat, ba tekkee safara sa, maa xawlahu, mooy vraiment ba mu leeralee, maa xawlahu, la ko wër, zahaba Allahu bi nuurihim, Yàlla demee leeru safara. Bi maanaa misaalu naafiq dafa mel ni koo xam ne dangaa taal safara ba mu tàkk, ba mu tàkkee ba nga commencé leerlu, Yàlla jëmee, génnee sa leer googu, bi maanaam Yàlla fay taal bi, nga des ci lëndëm di déngi déngi rek, yoo xamoo nii la, xamoo nii la.
Ko mooy naafeq. Mooy ba nga xamee ne yow sa xol bi dana jullit ñi, kon daa mel ni safara saa ngi tàkk. Ba nga ñëw ñu wax la baatu seede yi nga wax ko, kon mel na ni safara si tàkkoon na, ndax boo continué woon rek mu continué leer, waaye ba nga ko bàyyee dellu ci ak kéeféer rek, soo mu delluwaat fay. Wa tarakahum, mu bàyyi leen fi zulumaatin, ci lëndëm goo xam ne laa yubsiruun, ñoom gisuñu dara. Summun, ñu dee waay tëx ci dëgg, bukmun, ñu dee waay luu, umyun, ñu dee waay gumbo. Foofu ñoom laa yarji'uun, du ñu dellu mukk wëlis ak njub, wëlis ak réer. Aw wala sax seen misaal kasayibin, dafa mel ni niir, mina sama, bu bàyyeekoo ci asamaan, fii nekk na ca niir ba zulumaatun, ay lëndëm lëndëm, wa raadun, ak i ay dënn, wa barqun, ak i ay melax, yaj'aluuna, ñuy def, asaabiahum, seen baaraam ya, fi aadaanihim, seen nopp ya, mina sawaa'iqi, ngir xaacu dënn yooyu, mooy yëngatu dënn yooyu. Xadaral mawti, ngir wattandiku dee. Ñoom yaakaar ne sax dënn yi, doo koy gis. Ñu demee ci àll bi mën a kërëng nag, ñëpp fatt seen nopp yi. Ngir lan? Jàpp ne boo fattu sax da ngay dee. Pourtant fatt nopp bi sax taxul nga ñàkk dee de. Xadaral mawt. Waaye wallaahu, Yàlla, muxiitun, ku peeg la ci ak xam, bil kaafiriin. Yàlla mu ne man xam naa ñëpp te kenn du rëcc. Yakaadu, xaw na, albarqu, melax ba, yaxtafu, di fëkk, absaarahum, seen gis, kullama adaa lahum, saa wu leen niitalee rek, machaw fii, ñu dox. Waaye wa iza azlama alayhim, bu fekkee dafa lëndëm ci ñoom, xaamu, ñu taxaw. Xam nga loolu mooy lan? Boo waxee lu leen arrangé, ñu ne waaw, ñu ànd ak yow. Boo waxee loo xam ne arrangé wu leen, ñu taxaw. Waaw, loolu jikko naafeq. Léeg-léeg ñaari camp am, camp bi ak camp bële. Nga gis yow mi woote ci camp bi, am nañu bokk ci camp bële nanguluñ la. Waaye nag nga wax loo xam ne ñoom bégloo na leen ñoom, ndax loolu bëggoon nañu ko wax ñoom, ci seen camp ba lay xew, bëggoon nañu ko wax te ñu muñ ko wax. Maa nga wax ko ñoom ñu kontaan, wala téléphone, sëñ bi jaajëf waay, Yàlla si dëgg. Waaye gis nga bu subaa nga def beneen vidéo, laal leen ñoom, ñu taxaw fa la dël dël xas. Loolu mooy kullama adaa lahum machaw fihi. Saa woo waxee lu leen neex, ñu dox ca loola. Waaye wa ida adlama alayhim qaamu, saa woo waxee loo xam ne neexu leen, ñu taxaw. Pourtant Borom bi ne walaw shaa Allahu la zahaba bi sam'ihim, bu neexoon Yàlla mu demee seen dégg ya, wa absaarihim, ak seen bët ya, ndax inna Allaha, naka Yàlla, qadirun, ko am kattan la, ala kulli shay'in. Yéeféer yi nii lañ nekkee woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ba tey nii lañ nekkee ak ñi nga xam ne ñoo porté xeexu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom, alladi, borom bi nga xam ne, xalaqakum, moo leen bind, walladina min qablikum, ak ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon, laallakum tattaquun, ndax ngeen mën a ragal Yàlla. Alladi, Yàlla ki nga xam ne, jaala, moo def, lakum, ñeel leen, al arda, suuf, firashan, muy lal, wa samaa binaan, muy téeg. Wa anzala, mu wàccee, mina samaa, ci asamaan, maa an, ndox, fa axraja, mu génnee, bihi, ci ndox moom, mina samaraat, ci meññ, risqan, wërsëg, lakum, ñeel leen. Fala tajaalu, bu leen def mukk, lillaahi, ñeel Yàlla, andaadan, nawle. Ngela bu leen jàpp, bu leen foog, bu leen jàpp yeneen yàlla ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Wa antum taalamun, te fekk yéen, yéen a ngi xam ne Yàlla kenn rek la. Wa in kuntum, dem nekk ngeen, fi raybin, ci loo xam ne, wa in kuntum, dem nekk ngeen, fi raybin, ci sikki sàkka, mimma nazzalna, ci loo xam ne wàcce nañ ko, ala abdina, ci suñu jaam bi, te moo di Alquran, faatu bi suratin misli. Bu fekkente ne yéen da ngeen di sikki sàkka ci li ma may Seyduna Muhammad ci Alquran ji, waaye yéen indi leen, faatu bi suratin mislihi, benn saar bu mel ni Alquran neen ko indi. Du ñëw de. Faatu bi suratin min mislihi. Ah, Allahu akbar. Qul la in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada alquran la yatuuna bi mislihi abadan, ba faw. Jinne ak nit bu ñu dajee woon pour créer lu mel ni Alquran, laa yatuuna bi mislihi, mënuñoo fexe, fexe, fexe ba indi lu mel ni moom. Parce que Alquran rek mooy solution bi. Li ma yàgg di wax, inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Pour nit indiwaat fi beneen téere boo xam ne mooy solution bi, déedéet. Moo tax article yëpp ñuy teg du ay solution. Solution bi leen rek la, mooy Alquranul Karim. Moo tax loo gis, saa wuñ tegee atte rek, 2 at, ñett, ñi nañ ko changé, indi beneen. Waaye Alquran atteem yi depuis ay siècle du mës a soppeeku. Moo tax Inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Kon alquran mooy solution bi. Adduna bi bu ñu bëggoon mu jekk, mu jag, jekk, jaar yoon, kenn bañ a tooñ kenn, wallaahi alquran la ñu jël. Alquran bu fekkoon ne jël nañ ko, kon suñ mbokk yee tey di sonn ca Iran duñ sonn de. Ndax lan? Ndax loolee alquran attewu ko. Waaye ay articles yu ñu teg ak seen caaxaan yu bon ya ñu teg, moom moo waral li, parce que lii ñëpp xam nañ ne tooñ dëgg la. Xataa ba yéeféer bi sax xam na ne lii tooñ la. Réew moom boppam am indépendant, lu ko neex war na ko mën a def. Yow nga nekk sa réew, lu la neex nga def ko, waaye nga ne nag kii moom du lu ko neex mu def. Bu defee lii ma dal ci kawam, yaay kan? Ndax yow la ko Yàlla dénk? Yow kan moo la ko dénk? Kenn. Moom lijjantiwu la, faalewu la, jëlu ci yow dara, nga not ko. Loolu du atte alquran. Moo tax buñ jëloon alquran kon solution am, kon lii di am ci àdduna bi yëpp kon du am. Waaye wuute gi ñu wuuteeg alquran moo tax lii xew ci àdduna bi di xew, te day gën a yokk. Tooñaange bi ak violence bi ak yii day gën di yokk, ndax lan? Dañoo won alquran gannaaw. Wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. Ku dëddu alquran da nga am dund boo xam ne dund bu xat bu naqari lay doon. Lan moo gën a métti dund bee ñee di dund? Te xoolal, day ñëw ci ñun, ndax koom-koom bi day wàññeeku. Lu bari lu doon am Iran lay jógee, pétrole yaag leneen, loolu yëpp day yàqu. Léegi koom-koom bi du feeñ ci ñun. Kon wuute ay crise, crise yooyu yëpp lenn lañ mën a dellu mu faxas ko, muy alquranul karim. Kon nañ dellu ci alquran. Kon ñun ñi nga xam ne Yàlla jox nañu alquran, nañ jàpp ci alquran te góorgóorlu ci kéemtalaay kàttan lañu man. Kon yéen ñiy weddi alquran, fa'tu bi suratin misli, bu leen jàpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Jamono tey jii am na ñuy weddi alquran, ñu ne alquran du dëgg, ate yi si nekk wérul, dafa métti, dafa nangam nangam. Waaye yéen fa'tu bi suratin min misli, yéen créé leen, ngeen indi atte boo xam ne mel na ni atte alquran. Duñ ko mës a def si àdduna. Depuis ay siècle ñu ngi bind ay atte, waaye atte bu ñëw gën a yées. Laa ya'tuuna bi mislihi abadan. Te sax yéen, wad'u shuhadaakum min dunillah, woo leen mboole seen ku ngeen yaakaar. Yéen bu ngeen di bind article wala bu ngeen di bind ay atte, woo leen ko mbooleem ku ngeen yaakaar mu ñëw. Min dunillah, waaye nag bu leen woo Yàlla de, in kuntum sadiqin. Bu fekkee ne wax ngeen dëgg, yéen fexe leen ba indi fi atte boo xam ne moo gën atte alquran rek, du ngeen ko indi mukk. Fa in lam tafaalu, bu ngeen ko defut, te sax walan tafaalu, du ngeen ko sax def. Yàlla mën a wax te alquran moo fasaa. Fa in lam tafaalu, mu ne sax walan tafaalu sax nag, bu ngeen ko defut te sax du ngeen ko def. Kon nag fattaqu, ragal leen an naar allati, safara si nga xam ne waquuduha, tàkk-tàkk ba, annaasu mooy nit. Laa hawla wala quwwa illa billah. Ragal leen safara si nga xam ne la koy taal, lay taal safara sa. Ay waay, annaas. Wal xijaara, ak ay doj. Mu ne safara la koy taal mooy ay xeer ak ay lan? Ay nit. Qu anfusakum wa ahlikum waquuduha nnaasu wal xijaara. Te xoolal, alayha malaikatun gilaadun shidaad, laa yasuuna Allaha ma wa yafaluuna ma yumaruun. Lu doy waar, kii bu jaamu Yàlla de. Ragal leen safara. Safara la koy taal du ay matt yoo xam de, matt yi mooy nit ñi. Bopp bi ngay taal, jël yeel di puus muy tàkk. Xambu yi, a ngay xambu di. Ragal leen Borom bi subhanahu wa taala. Waquudu naas wal hijaara. Xam nga ne yow safara bu la laalee nii, nii, kii sa nii ngay bëgg a dee. Dimbali ma lakk, ndox mi ma laal fii, bëgg a dee. Waaw, yow nag bu ñu la defee nag ci biir nag, yow far yow nga nekk matt mi tàngalaate yow. Nara métti de. Jaamu Yàlla war na de. Laa ilaha illallah. Fattaqu naar allati waquuduha annaasu wal hijaara. Te xoolal, safara si dañ ko pare, uiddat, dañ ko préparé lil kafirin. Mboolem ku weddi rek ci nga bokk. Kon yéeféer yi ñooy nekk mattam safara suba. Daa mel ne dégg nañ ma de wala?
Wa bashiri alladina amanu. Waaye xoolal nag, bu waxee mbugal gi yéeféer war a am nag, léegi da lay bégal nag, wax la yow mi baax loo war a am. Mu ne wa bashiri, bégalal, alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, wa amilu saalihaati, ci jëf-jëf ju baax, bégalal ne leen anna lahum, naka nekk na ñeel leen, jannatin, aljanna, tajri, boo xam ne day daw, min taatiha, ca suuf ga, al anhaaru, yolnde. Mu ne nag yéen ñi gëm Yàlla nag, xam leen ne ca aljanna ngeen dëkk, te aljanna mooy kër goo xam ne ci suuf bi ndox la, wet yëpp ay ndox a ciy dox. Mu ne foofu ngay dëkk. Xoolal nii bu tàngee nooy def? Da ngay dem géej, ndax la ngelaw li, brise bi ni muy neexee. Tubaab bi bu bëggee tabax kër dene man ci tefes bi laa bëgg, tefes bi, ndax lan? Day sell, day neex, day am kii bu baax a baax. Mu ne ëllëg yawmal qiyaam yéen foofu ngeen di dëkk, aljana joo xam ne tajri min tahtiha al anhaar, moom la ko wër yëpp ay ndox ndox lay nekk. Waaye kullama ruziqu minha, saa wuñ leen joxee wërsëg ca aljanna, min samaratin, ci meññit, rizqan, mu dekam di wërsëg, qaalu, ñu ne haza alladi ruziqna min qablu, a ñun kat lii la ñu joxoon di. Maanaam bu ñu leen joxee ay pomme, leen lekk leen, ay tàndarma, sow mi fay, alhamdulilah, loo bëgg rek ñu indi la ko ne lekkal, nga ne ay haza alladi ruziqna min qablu, lii kat ñun moom lañ joxoon ci aljana ji. Wa utu bihi, ñu indi mutashaabihan, ak niroole, maanaam ñu jàpp ne lii ak lee ñoo niroo, waaye foo ko mosee nga xam ne bii moo dàq. Soow moom la muy saf, sa xel mi mën a gu koo xalaat, sa nopp bi mosu koo dégg, te soow mu mel noonu doo ko mos a gis. Waaye comme soow dafa weex rek, bu ñu leen joxee soow ñu ne ah, soow mi kay ak soow mi benn lañu woon, waaye bu ñu ñëwee furu benn guux, fa lillaahi alhamdu. Ñu ne ah déedéet, bii moo dàq soo ma aljanna, kon moo dàq. Te walahum fiha azwaaju mutahhara, ñoom am nañ foofu soxna yoo xam ne soxna yi mutahhara, dañ leen laabal ci deret. Xam nga soxna àdduna da ngay am soxna ba yàgg mu ne te dama am ngant, te dama am nang ak nangam, waaye soxna foofu mutahhara, amul gis deret, amul gis ngant, amul gis dara. Te waxum fiha xaalidun, te ñoom ci xiwal googu la ñuy sax ba faw. Aaya boobu ñu bëgg a jàng, Yàlla dafay joxe misaal ci weñ. Wa in yaslubhumu zubaab, fële mu nekk masalil ankabut, bi maanaa daal di wax di tudd jargoñ. Xam nga jargoñ dafa tuuti yow ci sa bët, weñ dafa tuuti ci sa bët, waaye gis nga jàpp googu ngay jàpp tuuti, Yàlla dina si duma. Weñ, jàpp yi nga jàpp ne dafa xeebu, du dara, loolu boo ko defee Yàlla duma la. Moo tax aarif bi sañul loolu moom, sañul jàpp ne weñ dafa tuuti, sañul jàpp ne jargoñ dafa tuuti. Ah, te yow pourtant yow mi wax ne zaahir rek a am, yow da ngaa jàpp ne dafa tuuti, waaye boo yeggee ci maqaama xaas nga da ngay xam ne bii tuutiwul. Ñimewu ma wax ne dafa tuuti, ndax lan? Da ngaa xam valeur ba Yàlla def ci moom, te valeur bi Yàlla def ci moom, valeur boobu moo nekk ci ñëpp. Xamoo loolu? Ah, moo tax tuutiwul de. Kon pourquoi nga ne dafa tuuti? Xoolal kon jëmm tuuti boobu moo aarif jàpp na ne yow bàkkaar ci bàkkaar nga ne. Yàlla nag ne Yàlla xeebul dara, parce que Yàlla bind lépp, te Yàlla rusul joxe dara ci misaal, ndax loolee muy joxe misaal, loolu am valeur la, lu rëy la. Weñ da nga jàpp dafa tuuti yow nit, pourtant soldat bi ñuy wax weñ, weñ moo rey Namruus, te nit ñi ñëpp armé wu nañu war koo rey, kenn mënu ko rey. Waaye ba weñ solee armem bi, indi fetalam bi, ñëw taxaw, daf ko dóor mën a janjang. Ah, kon weñ tuuti wut de. Pourtant jargoñ bii ba ñëpp bëggee rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo armé wu ñëw taxaw ci buntu jargoñ bi, ci buntu pax mi, kenn ñi mu jegsi. Kon en tuddaayam ba yonent bi bi mu waree dem Madina, bi mu duggee ci xaaru Xiraa, jargoñ bi moo ñëw armé wu def base am, base militaire bi taxaw, kenn du ko jege. Ku ñëw yërndoo rek arrière, Ne du fii, pourtant jargoñ la de. Kon est-ce que tuuti na? Kon dara tuutiwul ci Yàlla. Kon inna Allaha, Yàlla, laa yastaxyi, amul kersa, an yadriba, ba mu sadd, masalan, léeb, maa bu mu mun a doon, bauda, moo xam yoo la, fa maa fawqaha, ba la ëpp yoo, moo xam yoo la, lu dul yoo, Yàlla lu ko neex joxe misaal. Parce que lu mu joxe misaal, boo ko xoolee gis fa ay xam-xam yoo xam ne, gis fa ay tajaliyaat yoo xam ne, gis fa ay tasarufaat yoo xam ne daf lay yéem. Pourtant jargoñ a ngi yor xam-xam yoo xam ne jargoñ li nekk ci moom ci xam-xam kenn mënu la ko wax. Weñ kazalik, li nga mën a jàngee ci moom ëpp na loo xam ne mosoo koo xam, te mu ngi ak jargoñ, mu ngi ko téye. Ah, waaye gis nga aarif billaay bi moom bunta bi dajeeku na. Saa wu ne jàkk jargoñ, lam cay jàng ci ay xam-xam, lam cay am ci ay tajalliyaat ak xolam ba yëg-yëg ba muy am ci jargoñ booba, loolu ëpp na. Kon inna Allaha la yastaxyi an yadriba masalan ma bauda fa ma fawqaha. Fa amma alladina amanu, ñi gëm Yàlla, fa yaalamuuna, xam nañu, annahu, léeb boobu, alxaqu, mooy dëgg. Xam nañu Yàlla lépp lu mu léeb mooy dëgg. Yow sa bopp, yow la Yàlla bindee noonu, nga gis naa lii dafa rëy, lii daa tuuti, lii def nangam nangam, waaye lépp mbindeefu Yàlla la. Alxalqu kulluhum ayaalullah, ñëpp njabootu Yàlla la. Njabootu Yàlla dara tuutiwu si, parce que Yàlla tuutiwul. Waaye yow sa foog-foog bi moo lay nax. Moo tax sa foog-foog bi ngay demee ne lii dafa tuuti, lii def nangam, lii def nangam, loolu sa waxin la yow, waaye xaqiqatan dara tuutiwul. Ñi gëm Yàlla xam ne léeb bi dëgg la, min rabbihim. Waaye wa amma alladina kafaru, ñi weddi Yàlla, fa yaqulu, dañuy wax ne maza arada Allahu bi hada masala, waaye Yàlla lu mu namu ci lii, léeb bi lan la si namu, di wax ay weñ, di ay Yàlla daal. Ñoom loolu ñuy wax. Nga xam ne yudillu bihi kasiran, ñu bëri dinañ réere ci léeb boobu, waaye wa yahdi bihi kasiran, ñu bëri dinañ gindeekoo ci léeb boobu. Ña cay gindeekoo moo ñu gëm Yàlla, xam seen borom, ñoom léeb ba dañ cay gindeekoo. Wa maa yudillu bihi illa alfasiqun, kenn du ca réere ndare boo kàccoor yi rek. Ñan ñooy kàccoor yi? Alladina yanquduuna ahadallah, mooy ñi nga xam ne dañuy firi la Yàlla kóllërante woon ak ñoom, min baadi misaaqihi, ci gannaaw kóllëre googu, wa yaqta'uuna ma amara Allahu bihi an yusala, ñuy dagg li nga xam ne Yàlla dafa digle pour ñu jokk ko te mooy mbokk. Ñoom sallallahu alayhi wasallam seen mbokk la, ñu ngi koy dagg, te dara dara taxul ñu dagg ko lu dul rek laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Pourtant ba bëri na fi de, am na ñoo xam ne boo waxee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah rek ñu dagg la, bàyyi la kay. Wa yufsiduuna fil ard, ñu yàq ci suuf. Ulaika humul xaasiruun, ñoo ñu perte. Ñi nga xam ne saa wa wootee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ñu dagg la bàyyi, ñu ulaika humul xaasiruun. Kayfa takfuruun, naka ngeen di weddee? Man yéen laay waxal de, waxuma ak waa Makka de. Aji biri daane kayfa takfuruun yaa ahla Makka, du yaa ahla Makka, dafay fépp la. Kayfa takfuruuna, yéen nit ñi, billaay, ci Yàlla. Mu ne yow nit, noo mën a weddee borom bi subhanahu wa taala? Seetal yéen la Yàlla defal, xoolal foo jógee. Wa kuntum amwaatan, mu ne da ngeen a deewoon. Foofu nag am na sew-sew bu rëy. Wa kuntum amwaatan mooy, mu ne waa ji, mu ne mooy ba ngeen nekkee ci toqantu maniyu, da ngeen a deewoon. Waaye daa juum de. Foofu deewoo. Wa kuntum amwaatan mooy balaa ngaa yegsi ci toqantu maniyu. Waaye ba nga yegsee ci toqantu maniyu, fa ahyaakum, ngay dund ci biir foofee. Toqantu maniyu bi day dund de, bu dundoon doo judd. Fa ahyaakum, mu dundal la ci biir toqantu maniyu ba, waaye fa ahyaakum, mu dundal la ci àdduna. Dafa am lu ñu tuddee xayaat bashariya. Xayaat bashariya léegi ak beneen xayaat barzaxiya du benn. Ak xayaat xayaatiya. Gis nga, ba nga nekkee ci biir toqantu maniyu, yaa ngi dund, waaye sa dund bi melut ni xayaat bashariya ba nga feeñee nekk nit. Waaye ba nga jógee fii tamit, ba nga jógee ci nit dee, xayaat bi ngay dund barzaxiya bokkut ak xayaat bii nga doon dund fii. Moo tax fa ahyaakum, ñetti xayaat yëpp la dugal. Kon doo, moom dafa firee ne wa kuntum amwaatan mooy toqantu maniyu. Déedéet, waaye wa kuntum amwaatan mooy avant moo nekk toqantu maniyu, dafa deewoon.
Ba mu ñëwee ci toqantu man yu la dund. Ñu dundal ko muy dund, muy dund ci biir jigéen, di def ay tasarufaat, def ay tasarufaat ba yore forme nit, def ay tasarufaat ba soppeeku. Bu dee xar mi mu nekk fa def ay tasarufaat ba yore forme xar soppeeku, bu dee fas mi kazalika, bu dee nag bi kazalika, ba yëpp ne cëpp. Fa ahyaakum. Te xoolal, summa yumiitukum, topp man maa leen di reyaat, waaye summa yuhyikum, ma dekkalaat leen, mooy xayaat barzaxiya. Summa ilayhi turjaun, lépp mbir yëpp ci man lañ koy delloo si. Moo tax Alquran riis na. Tabarakallahu. Huwa alladi, Yàlla ki nga xam ne xalaqa lakum ma fil ardi jamia. Ah, dina war de. Xalaqa lakum ma fil ardi jamia, Yàlla ki nga xam ne mbooleem lu nekk ci suuf moo leen ko bindal. Moo tax borom usul ni kon aslul umur al ibaha, donte am na ne aslul umur at tahrim. Ñu ne mbir yëpp seen cosaan dafa daganoon. Ñoom fi ñu layee mooy aaya bii, huwa alladi xalaqa lakum, gis nga, huwa alladi xalaqa lakum maa fil ardi jamian, kon lépp a dagan. Allahuma loo xam ne nag nas moo ñëw ne dafa xaraam, kon dañ koy génne, wala xadis moo ñëw ne dafa xaraam, dañ koy génne. Masalan tey boo demoon ci àll bi nga jàpp benn rab, rab bi mosoo jàng ci téere ñu ne rab bi dagan na wala rab bi xaraam na, da nga koy delloo ci aslu muy dagan gi, loolu ñu tuddee istishab. Léegi su boobaa yow da ngay lekk rab wa. Boo demee nag ba nga indi xadis boo xam ne dafa wax ne rab bii dafa xaraam, nga bokk. Te aslul umur al ibaha, loolu mooy jamhur bi, jamhur bi yëpp loolu la ñu wax. Donte am na ñu wax ne at tahrim, ñi gën a bëri, am na ñoo xam ne dañoo wax ne tahrim, waaye li gën a bëri dañoo wax ne al ibaha. Kon mbir yëpp seen cosaan mooy ne dafa dagan. Kon loo gis te xamoo ci nasu Alquran bu wax ne dafa xaraam, gisoo ci hadis, kon dagan na ci yow nga jëfandikoo loola. Waaye saa woo gisee nasu nag, subaa nga bàyyi ko. Lépp. Kon aslul umur al ibaha, léegi kay dagan na. Mu ngoog. Mooy aaya boobu bu ñu joxe misaal ci boo jàng usul, aaya boobu lañ la ci jox. Huwa alladi, Yàlla ki nga xam ne xalaqa lakum, moo leen bindal, maa fil ardi jamian, mbooleem li nekk ci suuf, li tantafiu bihi. Waaye summa stawa ila sama. Yàlla ñu ne nag summa stawa, topp yemoona, ila sama, fa sawaahunna, mu yemale leen, sab'a samawaat. Fële mu ne fa qadaahunna sab'a samawaat. Bi maanaa Yàlla ba mu bindee suuf ba pare, waa ji nag moo wax loolu. Waa kay, day leer rek. Waa ji moo ne Yàlla ba mu bindee suuf ba pare, fa sawwa ay qasada, summa stawa ay summa qasada. Mu ne mu jublu ila sama, dem bind asamaan. Waaye nekkul noonu de. Ya, loolu nit moo koy def. Nit mooy am ñaari mbir yu mu war a def, bind bii ba yàgg mu bàyyi ko fa dem bindi beneen. Wala nga tabax bi ba pare nga ne man dama am ñaar tabax, waaye damay njëkkee bi ba pare, bu bii pare ma doog a dem tabax beneen bi. Loolu melokaanu nit la. Waaye moo tax Alquran, fa lillahi alhamdu. Yàlla Yàlla may leeru laa ilaha illallah. Leer gi mooy firi Alquran. Gis nga aaya bii, duñ ko firi mukk summa stawa ay summa qasada rek ngay dégg. Waaw, Yàlla xanaa kon dafa nekkuloon foofu, daa nekkutoon fa muy bind asamaan si moom, nekk fa woon. Waxuñu ne Yàlla ngi fépp. Kon pourquoi Yàlla nekk fii rek fi mu bind suuf ba pare, ba mu paree pare mu doo xasada? Waaye Yàlla mbiram mi xanaa waxuñu ne izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun? Waxuñu loolu. Ñu ne Yàlla bu bëggee mi dana kun mu nekk rek mu nekk. Waa xanaa Yàlla kon mënul wax ne kun asamaan suuf yëpp mu nekk rek benn yoon. Te noonu la demee nag. Yàlla mbiram mi bëggee day ne kun mu nekk, asamaan suuf kun rek mu nekk. Te Yàlla xoolal ci même seconde bi la bind suuf, bind ci asamaan. Dama laa wax seconde pour yow loo mën a dégg, waaye ëpp na seconde, ni mu gaawee ëpp na seconde. Ci même seconde bi la bind asamaan, bind suuf. Amul naan dafa bind ba pare bind la leen. Kon dama lijjanti summa stawa mooy lan. Summa stawa ila sama fa sawwaahunna sab'a samawaatin. Mu def leen ñuy juróom-ñaari asamaan. Moo tax dafa am foo xam ne boo fa tollee ci Alquran, leer moo lay dimbale, waaye du langue arab. Ak loo xam-xam langue arab, doo mën a firi Alquran. Summa stawa ila sama bokk na ci. Fa Fa sawwaahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Yàlla xam na lépp. Léegi nag fàttalikul fii mu ngi bëgg a waxtaan ci wàllu daara, cosaanu daara. Déglu leen daara rek. Xam nga gaa yi weddi daara di tuuraxal daara, ñoom xamuñ fi Yàlla créé daara. Yàlla moo créé daara. Wallahi ndeysaan. Mu ne wa fàttalikul is qaala ba waxee rabbuka sa borom lil malaayika ñeel malaayika yi ne inni naka man jaailun aji def laa fil ardi ci suuf xalifatan. Man Yàlla maay def ci suuf koo xam ne xalifa la ci man. La ilaha illa Allah. Inni jaailun fil ardi xalifa. Mbokk yi, loolu lu naqaree dégg la, waaye lu jar a jàngat la. Man maa def ci suuf koo xam ne xalifa la. Yàlla bu ne def naa ci suuf xalifa, waaye def na ci kaw xalifa tamit di. Waaye xalifa ba nekkul comme yow xalifa bi nga xam, nga xam ne Yàlla day puusu, kooku ñëw toog, bi maanaam Yàlla nekku fi waaye ñun ñoo ko fi nekkal. Déedéet. Inna jaalnaaka fil ardi xalifa, nafsiya bi la. Ok. Léegi nag fil ardi yéen a yëkkati, xam nga yéen a mottali. Inna jaalnaaka fil ardi tekkiwul ne Yàlla dafa nekkul ci suuf de, tekkiwul ne ñun ñuy ñooy xalifa Yàlla, déedéet. Waaye xoolal sa nafsiya bi mu wax ak yow. Inna jaalnaaka fil ardi xalifa. Pourtant yaay xalifa Yàlla. Du yow da nga jël dara ñëw jox ma, nga ne ma am, ma ne ah, man de Yàlla ñëw na. Ah, kon xanaa yow yaay Yàlla kon. Nga ñëw dimbale ma, may ma dara, ma ne ah, alhamdulilah, Yàlla dimbale na ma ba am naa nang. Pourtant yaa ma dimbale. La moo tax wax ma ne Mor Ka dimbale na ma, waaye dama ne Yàlla dimbale na ma. Loolu mooy xaqiqa xalifa. Nga ne diw de Yàlla may na ko ay milliards, pourtant mosoo gis Yàlla wàcc di ko jox ay milliards de. Fan la koy jaarale? Ci nit. Kon nga yaay xalifa Yàlla wala? Waaw kay, xalifa boobu mooy Yàlla moo lay yónni, waaye tekkiwul xalifa boo xam ne Yàlla dafiy randu, yow nga toog fi, déedéet. Xalifa boobu mooy da ngay ne teg Yàlla la, hey, jógal dem jox Juuf nangam, nga dem jox ko ko. Kon yaa fa wutu Yàlla ci waxin, dégg nga? Te boo xoolee inni jaalun fil ardi xalifa, léegi def naa ci kaw suuf xalifa, loolu daara la. Waaye loolu nag aarifu ne ñoo mën a xam daara jooju. Nit daara la, jëmmu nit daara la, amul loo ci mënti jàng. Jëmmu doomu aadama daara la, lu ne nga ci mën a jàng, lépp a ci ne. Wa fii kan tawal aalamul akbar. Yow yaa ngi foog ne jëmm ju tuuti nga, waaye aalamul akbar bi yëpp ci yow lañ ko dëxëñ. Kon daara nga, waaye daara jooju dafa am niveau. Waa ji mu ne daara niveau, ah, waaye nit daara niveau la. Mooy il faut nga am niveau ba doo ko mën a jàng ci daara jooju. Muy mel ni lan université. Xam nga nekkul ne da ngay jàng, da ngay ñëw rek dem université. Nooy def? Da ngay jàng am, xam nu ñu koy waxee, entrée en sixième, am BFEM, am lan, bac, doog a dem fan? Université. Waaye nit tamit université la bi gën a mag. Université bi gën a mag mooy nit. Kon dafa am fooy jaar ci daara yooyu, jaar ba génn ci daara yooyu dem ci daara yu ñuy wax nit. Daara yu ñuy wax nit nag, boo fa yeggee fa la mbir ma yem, lu ne nga fa mën a jàng. Daara ju ñuy wax nit. Inni jaalun fil ardi xalifa. Qaalu atajaalu fiha man yufsidu fiha, moo ndax da ngay def ci suuf koo xam ne day yàq suuf, wa yasfiku dimaa, muy tur deret. Kooku xamul daara ji, yeggul ca niveau ba. Moo tax ndax da ngay def ci suuf koo xam ne dalay mooy ñu reyante ñoomi neen. Te wa nahnu, ñun malaaka yi, nusabbihu bi hamdika, ñu ngi lamboo sag sabbal, wa nuqaddisu laka, ñu ngi lay sellal. Qaala, Yàlla ne, inni aalamu ma la taalamuun. Man li ma xam ci daara ji yéen xamu leen ko. Xam naa yéen lu ngeen xamul, parce que yéen xamu leen ne kii université la, te man xam naa ne moom nit ki université la. Inni aalamu ma la taalamuun.
Léegi nag Yàlla ne waaw, xaaral yéen pour xamagu leen, kaay leen ma njëkkee leen ci primaire bi, maanaam ngeen njëkkee ci ba pare, bi ngeen jàngee ba pare nag da ngeen xam ne kon nit daara niveau la. Mooy wa allama aadama al asmaa kullaha. Moo tax Yàlla njëkk a samp daara. Yàlla moo njëkk a samp daara jàngale. Kan moo doon taalibe ba? Aadama. Luy sa dalil? Wa allama, lu muy tekki? Wa allama, jàngale na. Wa allama aadama mooy Yàlla xamal na aadama. Lu ko xamal? Al asmaa. Allama faala. Allama xamal na moom Yàlla. Faayil bi dafa daa nëbb de. Allama huwa aadama al asmaa, Yàlla xamal na ko tur yëpp. Kon Yàlla njëkk a samp daara, Yàlla njëkk a jàngale. Moo tax booy jàngale mission Yàlla nga yor. Moo tax yéen ñi jàngale jàpp leen li ngeen yor, dara gënu ko. Yàlla moo njëkk a jàngale. Kon yow boo amee sens yu jàngale, mission Yàlla nga yore. Yàlla jël tur yi yëpp, mboolem lu mu bind, xamal ko Aadama, ne ko dama bëgg gaa jàng si ci yow, dama bëgg nga samp daara pour gaa yi ñëw jàng si, mën a xam sama université bi di nit moo di kan. Ba mu jàngalee ba pare, kullaha thumma aradahum ala al malaika. Yàlla ba mu jàngalee Aadama ba pare mu ne malaaka yi: ndax xam ngeen li ma bind nii? Ah, ñu ne ah, ñun jànguñ ci, ñun koy xamuñ dara. Mu ne acca daara ja. Ah waaw kay ngoog. Summa aradahum ala al malaika, mu gaaral musammiyaat yooyu ci malaaka yi. Fa qaala, mu ne leen: ambi'uni bi asmaa hawla, waaye yéen xamal leen ma tur yi, in kuntum saadiqin, bu fekkee wax ngeen dëgg. Ndax man dama ne damay bind ci suuf nit, ngeen ne ndax da nga fay bind koo xam ne day yàq. Bu dee yéen seen xam-xam boobu dëgg la, xamalee ma lii lan la. Ah, qaalu, ñu ne ko: subhanaka, sell ñeel na la, laa ilma lana, amuñu xam-xam, illa ma allamtana, ndare boo lag ñu jàngal. Ndax innaka yow Yàlla, anta yow, al alimu, yaay ki xam, alxakimu, yaay ki tëral mbir fa mu yelloo. Ñu ne ko Yàlla yaay ki xam, yaay jàngalekat bi, ñun xamuñu dara. Mu ne kon aca, kon dem leen daara. Mu ne yaa Aadama, yow Aadama, ñu ne am bi hum, sampal daara. Am bi hum mooy sampal daara, mooy sampal daara nga commencé jàngale. Aadama sampu daara, commencé jàngale. Moo tax daara am cosaan de, daara ak am cosaan. Mu ne ko xamal leen bi asmaa'ihim, jàngal leen seen tur. Loolu nekkul daara. Daara la ñu fay def lu dul njàngale. Li nga xamul ñu jàngal la ko. Aadama samp, malaaka ñu jàng si. Aadama ay taalib malaaka la yoroon. Moo tax taalib jinne yéemewul. Kon Aadama malaaka yi la njëkk a jàngal. Kon daara biñ njëkk a samp, nit lañ njëkk a jàngal nit. Moo tax te Yàlla moo doon sëriñ ba jàngal nit, waaye nit wëlbati ko jàngal ay malaayika. Am bi hum bi asmaihim, sampal daara nga jàngal leen seen tur. Mooy tur yi ma waxoon te bind ko. Adama commencé: lii mooy sées, lii mooy nangam, lii mooy basan, lii caméra la, lii nangam, lii nangam, lii nangam, ba lépp jeex. Ma leen lii sées la, li muy jëriñ mooy toog. Lii nii la, li muy jëriñ mooy nangam. Li tër, li muy jëriñ mooy jàng. Mu jàngal leen ba ñu mokkal. Kon daara ngoog. Moo tax kii wax ne daara amul cosaan ci Alquran dafa xamul, waaye xam-xam ba gàtt. Waaye daara am cosaan, te sëriñ bi njëkk a jàngale mooy Allahu. Wa allama aadama al asmaa kullaha. Ñaareelu daara mooy Aadama ambihum bi asmaihim. Falamma ambaahum bi asmaihim, ba mu leen jàngalee ba ñu xam tur ya, qaala, malaayka bi wax la pour yeddi leen: alam aqul lakum, xanaa waxuma leen woon ne inni aalamu gayba samawati wa ard, xanaa waxuma leen man xam naa li faddu ci asamaan ak li faddu ci suuf? Waxuma leen woon ne damay bind nit, nit kooku la ma def ci moom mu langu ci moom te mu faddu ci yéen, xamu leen ko? Man xam naa ko. Nit ki mu war a doon ëllëg, man xam naa ko. Wa aalamu ma tubduuna, xam naa li ngeen di feeñal, mooy li ngeen waxoon ne ndax da ngeen ci suuf ku yàq. Wa ma kuntum taktumun, ak li ngeen di nëbbu, te mooy ñu ne ñoom Yàlla mënut a bind ku leen gën a baax. Malaaka loolu ñu ne Yàlla mënut a bind ku ñu gën a baax. Yàlla mu ne man xam naa loolu, waaye bind naa tee ku leen gën a baax, gën leen xam ba moo leen jàngal. Te mooy nit, nit a gën a baax malaayka. Ñoom malaayka ñu ne woon Yàlla mënut a bind ku leen gën, Yàlla bind ku leen gën a ëpp leen xam-xam ba pare jàngal leen.
Wa ma kuntum taktumun. Wa fàttalikul is qul naa ba ñu waxee lil malaaka ñeel malaaka yi usjudu li aadama, sujjóot leen ñeel aadama. Fa sajadu ñëpp sujjóot illa iblis. Ba ñu waxee ne sujjóot leen ñeel aadama, ñëpp sujjóot ba mu des iblis. Aba bañ na, wastakbara mu réy réylu, wa kaana nekk minal kaafiriin, bokk ci ñu weddi xam-xamu Yàlla. Wa qul naa ñu ne yaa aadama, yow aadama, uskun dëkkal anta yow wa zawjuki ak soxna si aljannata aljanna, te wakulaa lekk leen minhaa ci aljanna raxadan ci yaatal, hay chituma fu leen soob, waaye wala taqrabaa bu leen jege de xaasi si Yàlla bi de garab, bu ngeen ko jegee fa takuna kon da ngeen nekk mina zalimin, bokk ci nga xam ne dañuy tooñ Yàlla. Fa azallahuma cheytaanu, cheytaane tarxiisoo leen anha walis aljanna, fa axrajahuma mu génne leen mimma kaana fiihi ci lañ nekkoon ci xiwal. Wa qul naa ñu wax ne ihbitu wàcc leen baadukum seen lenn li baadin ñeel lenn aduwun ay noonu la ñuy deen, wala kum am ñeel na leen fi al ci suuf mustaqarun saxuwaay wa mataaun ak yóbbal ilaa xiin bab diir. Yàlla dafa bind ñëpp ne aadama sujjóot leen, di Yàlla dafa bind aadama ne malaaka yi sujjóot leen aadama, mu ne ñëpp sujjóot ba mu des iblis. Loolu nag loolu coow la, iblis ci malaaka la bokk, ci jinne la bokk, nangam nangam lu ne borom xam wax nañ ko ci, waaye daal li am solo mooy liñ ci soxla mooy bañ na ndigalu Yàlla bi. Malaaka yow jinne yow moom liñ ci soxla rek mooy bañ na ndigalu Yàlla bi. Sujjóotal mu bañ, ñëpp sujjóot, mu ne ndax moom moo ko gën, ndax xalaqtahu min tiin wa xalaqtani min naar, moom kii yow yaa ngi ko bind ci suuf si, man yaa ma bind ci safara, kon kay maa ko gën. Ya ci la ko Yàlla xalaat. Waxoon nañu moom moo dàqoon jaamu Yàlla ci kaw suuf. Gis nga kon li mu lay jàngal mooy ak loo mën a jaamu Yàlla ak loo baax baax, saa woo tegee ndigalu Yàlla fële rek Yàlla teg la fële. Kon garaat bi lay baaxloo mooy li nga ànd ak ndigalu Yàlla. Ba mu bañalee Yàlla, Yàlla alak ko génnee ko. Mu ne Yàlla la ughwiyannahum ajmain, ñoom ñëpp sa jaam yi xool xaaral rek, ñëpp lay bewloo, ñëpp lay gëmloo seen bopp, gëmloo leen ay caaxaan bañ gëm ko. Ndare boo sa jaam yu sellal yi, sa jaam yu baax yi te sellu dëgg, ah ñooñu de mënuma ci ñoom dara, waaye dinaa leen dikkee ndeyjoor, dinaa leen dikkee càmmooñ, ginnaaw, kanam, fu nekk ngir yàqal leen, taaral leen lu taaruwul. Looloo xew. Ba nga jàpp ne loolaa baax, loolaa taaru, topp ko, bu ëllëgee yawmal qiyaama mu am ñu àndal dem safara. Moo tax Yàlla ne la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain, safara dana fees ci jinne ak nit, ndax ñoom ñoo topp seytaane. Aadama ñu ne ko yow demal aljanna. Aadama ñu bind ko, defal ci moom lépp lu war, jox ko ruuxam, jox ko lépp, ne ko demal nga dëkk aljanna. Aadama dem dëkk aljanna. Ay waay, ba aadama dëkkee aljanna, am na garab bu nekk aljanna, Yàlla ne ko garab gi na bokk ci, bu ko laal. Seytaane ñëw ne ko xam nga lu tax Yàlla tere la garab gii? Boo ko lekkee da nga fiy sax. Gis nga fii ni mu neexee, boo ko lekkul Yàlla dafay génne. Laa ilaaha illallah.
Dëgg la de.
Laa ilaaha. Waxal booy njulli njulli.
Dañu ànd tafsir bi.
Dëgg la. Oh. Laa xawla wala quwwata illa billah. Cey. Dëgg la de waay. Seet, yal na Yàlla defal leen jàmm. Fan la nekkoon sax? Waaw kay, mu ngoog. Yàlla defal na ko pare ne ko duggal aljanna. Laa ilaaha illa, dafa am doole mbokk yi. Seet, loo mën a nekk rek, xaal boo mën a ne, dañoo dóor la nangu ko. Waaw, léegi yow fa nga jëm. Ah, jël na Aadama dugal ko aljanna, ne ko bu leen lekkee garab gii. Si saytaane ñëw ne ko garab gii bu ngeen ko lekkee da ngeen fi sax, lekk leen ko. Muy fa azallahuma cheytaan. Ñi dem lekk ko. Bañ ko lekkee rek, fa axrajahuma mimma kaana fii.
Yàlla génne leen ci xiwal ga ñu nekkoon. Fekk xiwal googu la Yàlla bañoon, la seytaane bañoon ñu sax fa, mu nax leen ba ñu lekk ko, Yàlla génne leen. Nee na qul nahbitu baadukum li baadin aduw walakum fil, Yàlla yéeme, baadukum li baadin aduw. Nga gis koo xam ne tey bu sañoon dóor la bal nga dee, te pourtant nit la comme yow. Waaye Yàlla moo ko waxoon ne comme nga mooy nga Yàlla ci wàcc lañ ci suuf. Léegi nag ñenn ñi dañu bañ ñenn ñi, aduw walakum fil ardi mustaqar, te nag am ngeen saxuwaay ci suuf, wa mataaun, am ngeen lu ngeen di dundee ilaa xiinin. Aadama wàcc ci suuf, xam ne lii du solution. Fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Rabbana zalamna anfusana te wa in lam taxfir lana, wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min al xaasirin. Aadama wàcc ci suuf ne Yàlla dëgg-dëgg zalamna anfusana, tooñ nañ suñu bopp ci topp gi ñu topp Iblis. Xam naa ne yow rek yaa mën a jéggale, wa in lam taxfir lana, boo ñu jéggalul, wallahi lanakunanna min alxaasirin. Yàlla ñun dañu perte, Yàlla jéggal ñu, baal ñu. Ñu ne Yàlla jéggal leen, ndax innahu Yàlla huwa tawaabu rahim, mooy kii nangu woo kon tuub bi te moo mën a yërmande. Qul naa, ñu ne ihbitu minha jamian. Qul na ihbitu minha jamian, foofu la. Ñu ne ñu leen wàcc leen yéen, génn leen, génn leen aljana. Moo tax aljana boo fa nekkee am na looy def ñu dàq la. Qul nahbitu minha jamian. Ah, léegi nag baal naa leen de, waaye il faut ngeen génn aljana, dem leen ci suuf. Léegi ne fa imma yatiyannakum minni hudan, saa yu ma leen indilee ak njub, fa man tabia hudaaya, ku topp njub gi ma leen indil, fala xawfun alayhim wala hum yahzanun. Léegi nag yéen nit, wàccee naa leen ngeen jógee aljana ñëw suuf, waaye dinaa fi wàccee ak njub. Njub gi mooy lan? Alquranul karim. Léegi nag wala njub gi mooy lan? Mooy yonent yi Yàlla di yónni. Kon saa yu ma wàccee ci yéen ak njub, képp ku ko topp ñooñu falaa xawfun alayhim, jarul ñu ragal, jarul ñu jàq, jarul ñu tiit, ndax affaire yi maa ko moom, te def nga lu ma gërëm, aljana nga jëm. Président bi kat bu la falee nga liggéey dëgg, wax dëgg amul looy tiit, ndax moom liggéey la bëgg, du la wàccee. Waaye bu la falee nga ne fa di fo di yàq, mu wàccee la, bu dee président dëgg la kay. Walladina kafaru wa kazzabu bi ayatina. Ah waa kay, mu ngoog. Gaa yi nga xam ne dañoo weddi suñu alquran ji, ulaayka asxaabu naar. Ñu weddi alquran ñoo ñooy waa safara, te hum ñoom xaaliduna fiha, fal ñu sax. Ñu weddi alquran, mu ne ñoo ñooy waa safara, te ñoom foofu la ñuy sax. Yaa bani israila dhkuru, yéen waa bani Israil, uskuru, fàttaliku leen nicmati, suma xiwal, allati, xiwal gi nga xam ne an'amtu, xiwal naa ko alayhum ci yéen. Yéen xiwal gi ma def ci yéen, te mooy xiwalu kasbiya bi ma def ci yéen ak xiwalu wahbiya bi ma def ci yéen. Mu ne lii yëpp kon war ngeen ko fàttaliku. Wa awfu, ngeen matal bi ahdi, suma kóllëre. Man uufi bi ahdikum, man dinaa matal suma kóllëre ci yéen. Wa iyaaya farhabuna, mooy na ngeen ma ragal man rek. Gis nga kon Yàlla wax ne bu kenn ragal kenn. Moo tax olof day wax benn wàll, mu ne xam nu ko waxee, mu ne ragal yab Yàlla la. Waaw kay, ragal yab Yàlla la. Waaye nag daa war wax ne ragal leneen yab Yàlla la. Ragal leneen lu dul Yàlla, loola yab Yàlla la, parce que leneen dafay nekkul. Te Yàlla dafa santaane ne wa iyaaya farhabuun, man dong ngeen war a ragal. Te tey boo taxawoon ne ma ragal ma diw, ñu ne ah, kii dafa yabaate, daa ñàkk teggin. Pourtant ñàkkoo teggin de, li nga wax mooy dëgg. Way waroo ragal diw, nit nga war a, Yàlla rek nga war a ragal. Wa iyaaya, man dong, farhabuun, na ngeen ma ragal. Wa aminu, gëm leen, bi ma anzaltu, ci la nga xam ne wàccee naa ko, musaddiqan, muy aji dëggal, li ma maakum, la ànd ak yéen ci Tawraat, bi muwaafaqatihi law fi tawxidi wa nubuwa. Wala takunu, bu leen nekk awwala kaafirin bihi, bu leen nekk mukk njëlbeenu koo xam ne moo weddi téere bi ma indi, waaye moo weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ma indi. Mu ne yéen ahlu kitaab, war ngeen maa sant bu baax, war ngeen a, waaye waxuma ahlu kitaab, yéen nit.
Mu ne yow nit, war ngaa sant Yàlla bu baax ci xéwal gi nga xam ne Yàlla defal na la ko, te nga ragal ko moom rek, wala ragal keneen yow nit, te nga gëm lépp loo xam ne Yàlla moo ko wàccee, te mooy nañ wéetal Yàlla subhanahu wa taala, nañ gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nañ gëm alquranul karim. Loolu yéen ko dong la def. Waaye bu leen nekk yéen nit ak xéwal gi leen Yàlla defal yépp, ngeen nekk ñu njëkk a weddi. Wala tashtaru bi ayaati samanan qalilan, mooy bu leen wottee suma aaya yii njëg boo xam ne njëg bu tuuti la. Mooy melokaanu Muhammad bi ngeen xamoon jàng ko. Léegi nag am amu duniya, am amu xaalis bu mu tax ngeen weddi ko. Dafay am de, fi mu ne nii am na ñuy wër ñoo xam ne nekkuñ ay jullit. Léegi dañu tuddee ne yonent Yàlla Isaa lañ gëm. Ñoom bu ñëwee dañuy ñëw ci yow indi seen téere yi. Daaw rek ñëw nañ fii. Ah waa kay. Léegi nag ñoom li ñu def mooy maam jëm laa koromp, waxtaan ak yow, wane nangam ak nangam ba nga weddi Seydina Muhammad, topp leen ñoom. Te xoolal ñu ngi jël ñu bëree bëri ci biir jullit ñi. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Mu ne yéen bu leen def loolu de. Te ñoom boo bokk ci ñoom da ngay am xaalis, dañ lay jox, dañ lay financé.
Ki ma si gis ki mu ànd ak jullit la, ki koy làppatoo jullit la. Mu ñëw ba si man, mu jéem a
La hawla wala quwwata illa billah. Te loolu fi nekk. Bu ko defee Alxuraan ne nag yéen bu ñoo ñëwee ci yéen bañ leen, buñ leen jox xaalis, gëm loo leen xaalis, maanaam ba tax ngeen topp leen ca loola ñu nekk. Wala tastaru bi ayati samanan qalila. Wa iyaaya fattaquun, man rekk ngeen war a ragal. Wala talbisu alxaqa bil baatil, bu leen jaxase dëgg ak neen. Ngel la bu leen boole dëgg ak neen. Booy topp dëgg, toppal dëgg. Booy bàyyi neen, xam nga booy topp neen nga dem toppi neen. Te bàyyi ñu nekk ci dëgg ñu def dëgg. Wala talbisu, bu leen jaxase alxaq dëgg bil baatil ci neen. Wa taktumul xaqa, ànd ak ngeen di nëbbu dëgg. Mooy xam ngeen ne gëm Seydina Muhammad mooy dëgg ba pare ngeen di ko nëbbu. Wa antum, te fekk yéen taalamuuna, yéen a nga xam ne li ngeen nëbbu mooy dëgg. Waaye wa aqimu salaa, na ngeen di julli. Wa aatu zaka, seen alal ji na ngeen ci joxe azaka. Banque yi li ci nekk chaque année dee leen koy calculer di ko génne azaka. Te ndeysaan bari na ñoo xam ne réer nañ mbir de. Banque yaa ngi fa 3 millions, 4 millions, waaye da ngaa jàpp ne li nga am sa birig bi rek nga war a génne azaka. Te ñooñu sax ñooy jàmbaar yi de. Am na ñoo xamante ne nii ñoom xalaatuñ génne azaka, rawatina bul am millions yu bari. Benn waaye daf ma woon ne ma dama am 53, 52, 52 mooy 106 millions, 106 millions, non, 104 millions. Mooy dama am 104 millions. Léegi loolu lu ma ci war a génne azaka? Ma ne ko waaw, da ngay def 1 million bu nekk 25 000, nga génne ko azaka, nga calculé, mu calculé ko mu nekk ay 2 millions et quelque. Mu ne ma laa ilaa sëñ bi lii dafa bëri de, sëñ bi lii mënu ma ko génne, xëy ma yaakaar ay 100 000 laay génne nangam nangam. Waaw, xoolal moom Yàlla ñaata la ko jox, cent et quelques millions, yow nga war a génne ay 2 millions et quelques rek. Léegi mu ne loolu dafa bëri ci moom. La hawla wala quwwata illa billah. 2 millions te Yàlla jox la 100 million ak lu teg, fa ñu ne santal Yàlla nga génnee ko. Waaye am na koo xam ne nag ndeysaan moom yaakaar dina sax mu laaj la ba nga wax ko mu sawar génnee ko, ndax moom jàpp na ne tutahhiruhum wa tuzakkihim, xuz min amwalihim sadaqa, jëlal ci seen alal ji sadaqa, ndax sadaqa boobu ngay jël moo leen di laabal, moo leen di sellal, moo tax alal ja baax, sell, mën a yokk, mën a baax. Kon joxe azaka loolu wàññiwul alal, loolu dafay laabal alal, waaye dafay sellal alal, waaye daf lay dimbale yow. Kon wa aqimu salaa wa aatu zaka, na ngeen taxawal julli juróom te di leen jox azaka. Warka'u, na ngeen julli maa raakiin, ànd ak mbooloo ma, leen di génn ca mbooloo ma dem julli ji. Dee leen di génn ca mbooloo ma dem julli ji bu fekkee amu leen benn ngant. Waaye ñuy julli ci jàkka ji, nga toog ci ron garab gi julli si woo, mayoo nit ñi jàmm. Ñuy julli ci jàkka ji, nga nekk ci dogeekaay ba, julli si woo, mayoo nit ñi jàmm. Xanaa sax yow boo yemoon sax ci naan kafe gi rek noppi, wala nga toog jàpp ne man du ma jullikatu mbooloo, bu kenn gis sa bopp nag, ko def rek yaa def. Xam nga am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom duñ jullikati mbooloo ndax ñoom gëmuñ yonent bi.
Jàkka ji fii garab gii, allahu akbar nga di ko dégg, lijjanti woon ne sax yow am nañu julli ba pare mayoo leen jàmm teg ci wacce wacce mel ni picc bu ndaw. Ragal leen Yàlla. Bu fekkee ne ragaloo Yàlla ba mën a julli, daw la nga dugg sa néeg. Gàcce la lool ñu ne allahu akbar fii, gis la nga toog fii jàkkaarloo ñu julli te fekk génnoo julli, loolu gàcce la. Dama làqatu ji ko, ah moo gën di xam nga boo làqatoo sax kenn du xam ne yaa ngi fi, ñu xam ne yow ñëwoo julli si. Waaye nag ne faa nga fangaaral fii allahu akbar allah, sa xol bi di ko muñ ba ñu asalaamaaleykum nga continuer la nga nekkoon. Laa hawla wala quwwata illa billah. Moo xam ne ci ban jaaxle nga ne, moo xam yaa ngi ci garab gi, moo xam yaa ngi fële, moo xam yaa ngi sa néeg, yaa xam foo dugg gënal. Boo amee ngant nag loolu moom sa diggante Yàlla, loolu moom man xaw ma si dara. Dangaa feebar wala danga def nangam, loolu dangaa feebar. Waaye bi gën a ñaaw daal moo gën a métti, te mooy toog fii nit ñi julli julli warka'u ma'a raaki'iin, mooy jëleen julli ànd ak jullikat yi. Sallallahu alayhi wa sallam wax ne julli mbooloo mu ëppee julli kenn 27. Waaye yow 27 yëpp da nga ko bëgg a ñàkk. Te xoolal yow da nga ko ñàkk journée bi yëpp, da nga ñàkk 27 suba, da nga ko ñàkk tisbaar, da nga ko ñàkk takkusaan, da nga ko ñàkk timis, ñàkk ko géxee. Waaye 27 ba juróom-ñaar yoon ñaata la? Lii bëri bëri na de, lii yëpp nga ñàkk ko bi duuni udrin, ci amul benn ngànt. Bañ a loolu xalaat sax boo sàgganee ba sàggane nga ñàkk ñaar yi, jàpp ñett yi boobu. Fexe leen ngeen di jàpp yëpp. Waaye am na yoo xam ne ay jàmbaar lañ, saa woone jàkk ji jàkk ji fekk leen fi. Waaye imam bu jàmbaar na ngeen yor, imam boo xam ne du rate, fa lillahi alhamdu. Ah aywa, imam bu jàmbaar ngeen yor de, saa woone allah akbar rek mooy dem ca kanam. Ah loolu alhamdulilah. Waaye nag imam ma'mum yu garaaw nga yor, ma'mum yu garaaw garaaw nga yor. Am na ma'mum yu yéeme ñoo xam ne tamit chaque jour comme imam lañ, waaye am na ci ma'mum yoo xam ne fa lillahi alhamdu, jàkka ji sax bu ñu tafsiré ba war a julli dana gis sax ñu roccee ko dem. Seytaane noot na leen ba duñ julli ci mbooloo, même ñu ngi ci biir jàkka ji, boo buggee taxaw balaa ngaa taxawal sàppe yi fekk rocceeku nañ ñoom, mel ni kuy jàppi. Yàlla musal ñu, Yàlla dimbale ñu. Warka'u ma'a raaki'iin. Fatiha saatul fatiha. Altine bii di ñëw incha allah, altine lay doon wala dimanche ci guddi?
Altine ci guddi bët set di talaata.
Ah, ba talaata. Altine bii di ñëw mooy cant Mawlana Mour Diouf. Mbokk yi, mbokk àdduna laa ko yëgal ñëpp, cant Mawlana Mour Diouf mooy altine bii di ñëw incha allah. Ñi mos xam nañ li may wax rek di ko baamuwaat. Depuis koor gi ba léegi maa ngi wax ne wasaabiquuna saabiquun. Am na ñu mos de, am na ñu mos. Xam nga am na loo xam ne boo ko mosut doo ko xam. Ñu ne la muy saf ka ko mos rek moo ko xam. Waaye bésu cant Mawlana Modou Diouf lu ci waay def da nga ko yëg de. Def gi nag ci wet ak njàng laa ko soxlaa, waxuma ci wet ak financement. Boobu moom maay miraas sama bopp def ko ci. Waaye ci wet ak kaamilu alquran, ci wet ak salatul fatihi, ci wet ak laa ilaha illallah, ci wet ak astaghfirullah, loolu dama ci yolwaan ñëpp. Cantee ko góor gu tedd ga, góor gu baax ga, Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu. Mbokk yi, góor googu la sëriñam gërëm ba ne Modou Diouf du kem. Modou Diouf bu doon nattukaay kenn du feesal. Nee na bu doon kuy dugg aljana mel ni Mawlana Modou Diouf, kon aljana du bëri ay candidat. Lii sëriñ ko wax ci taalibeem. Waaye Modou Diouf nag ni mu tarbiya sëriñam, fa lillahi alhamdu, yelloo na lu ne ci àdduna. Modou Diouf dafa tarbiya sëriñam te àndul ak sikki sàkk, àndul ak ñaari xel, waaye dafa gëm sëriñam, wóolu ko, doyloo ko. Moom gisul keneen Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw rek radiyallahu anhu. Waaye liggéeyal ko liggéey boo xam ne liggéey bi boolewu ci benn ngistal, bañ na ko ba du yendu ci kër gi. Balaa moo ñëw sëriñ bi fatu guddee guddi rek. Am na benn mbokk taalibe bu ñëw ci daara ji ne sëriñ bi damaa dégg ñu ne am nga séeréer boo xam ne moo fi man. Man nit ñi ñoom bu ñuy wax séeréer, ñoom dañuy yeb séeréer, yëpp séeréer ba nga xam ne ni moom la kay mën naa wax ne rek kay am taalibe boo xam ne rek kay moo fi man, waaye il faut ñu dugal séeréer rek. Mu ne ko am séeréer boo xam ne ñu ne moo man si daara ji, mu ne ko waaw, mu ne ko waaw, mu ne ko man góor manuma, boole ma ak moom.
Mawlana Modou Diouf, Seydi Hadji Mandaw boole ko ak moom, mu xëy dem tool, woo waa ji, ñu ànd dem ca tool ba. Bi ñu demee, Mawlana Modou Diouf commencé béy ay 6 heures, 5 heures. Mu ne ko: "Yow da ngay dagg dugub bi de, yow gisoo di?" Mu ne ko: "Boo gisul, xaaral ba gis." Wala njàngat bu rëy la, boo gisul, xaaral ba gis. Ndax xam na ne moom bët bi mu yore, xam na ne waa ji moom mënta gis lii, waaye moom bëtam bi moom mën na gis lii de. Moom bëtam moom lu mu lëndëm lëndëm, keroog la gën a gis. Bëtu wàllu Yàlla noonu lay def. Waa ji toog ba mën a gis, commencé bay ànd ak moom. Mawlana Modou Diouf dana jël ñaari fala, moom mu jël benn, day dem ba gàttandu ko. Midi, 1 heure, waa ji dem ba des gannaaw rek. Dem yàgg, mu ne ko: "Xanaa wàcc amul?" Mu ne ko: "Boo sonee nga wàcc. Xanaa ndox amul?" Mu ne ko: "Boo maree nga wuti ndox. Xanaa duñu xañ?" Mu ne ko: "Boo maree nga dem kër ga. Boo xiifee nga dem kër ga lekk." Ñaari fan, ñetti, waa ji dellu ci Seydi Hadji Mandaw ne ko: "Boo may boole rek, may booleeg nit. Ki nga ma booleel nii nekkul nit. Bu ma wooti mukk." Kooku mooy Mawlana Modou Diouf. Mbokk yi, kooku lañu war a sant altine bii di ñëw. Moo tax balu teng si la, lu waay def rek dafay dellu ci moom. Bu ko kenn fàtte, Mawlana Modou Diouf, borom yawaaxit yi ma waxoon démb ak ñeneen, na saf sap borom kaamil, rawante leen ci. Ku ci raw raw. Loolu waxu baatin la de. Ku ci raw rek raw, waaye ku ci nelaw ñu dem bala. Wax naa fi léegi ne nit mooy xalifa Yàlla. Dafa am mbir yi fu ko Yàlla di jaarale. Pour ngeen xalaat de, moo tax ma junj loolu de. Dafa am mbir yi fu ko Yàlla di jaarale. Kon wa saabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabuun. Nañ ci njëkkati. Nitu Yàlla umma la. Nitu Yàlla amul famille. Bu kenn wax ne Mawlana Modou Diouf, Diouf la sant. Déedéet, famille la. Kooku nation la, nation. Maanaam ñëpp a ci war a jëriñu, ñëpp a ci mën a jëriñu. Gëm-gëm bi rek ak wóolu bi ak doyloo gi, loolu moo ci am solo. Kon cant Mawlana Modou Diouf le 27 Ramadan, tombeek altine bii di ñëw, tombeek le 16 avril. Woo naa ñëpp incha Allah, le 16 mars incha Allah. Waaye nag ay le 12, maa ngi jëm nag ci bés boo xam ne bés boobu moo ma gën a ñor. Bés boobu mooy bés bi plafonné bés yi. Bés boobu mooy sang bés yi. Bés boobu moo jur mboole seen bés yu daara ji am. Bés boobu mooy ban? Mooy yowmul Qur'an, mooy bésu Alquran. Kañ la? Le 12 avril, dimanche le 12 avril. Ma ne dimanche am na sens ngir ndim tombee gim tombee ak bés boobu, waaye avril am na sens ngir tombee gim tombee ci weeram. Waaye bés boobu ñi ronu tant boobu am nañ sens. Kon àdduna yëpp laay woo te mayuma kenn ngant ci le 12. Le 27 moom may naa ngant. Li ma mayul ngant kay mooy li ma yolwaan, te mooy kaamil yi ak yawaaqit yi ak istigfaar yi ak jawhara kamaal, yooyu moom mayuma ci ngant, waaye teewaay gi moom may naa ci ngant. Waaye le 12 mayuma ci kenn, kenn, kenn ngant. Même booy raam ñëwal, te bëgguma kenn ñëw ak moom kenn rek. Kuy ñëw na nga ànd ak mbooloo, àndal ak mbooloo ñëw. Kon kenn ku nekk dëkk ba nga nekk, fexeel jël oto, rokkos ko ba mu fees, dogu ci. Boo ko dogoo da nga am mënoo jël oto. Kenn ku nekk dëkk boo nekk, jëlal oto. Même boo fa nekkul, yónnee leen oto, ñu jël oto, nga fay ko ci sa xaalis, ñu rokkos ni ñu ñëw déglu si Alquranul Karim, ñëw fekkee si ñu teral 40 nit ak lu teg ñoo xam ne ñëpp la ñu war a teral ñu mokkal Alquran. Waaye ñëw fekkee si koo xam ne dafa jàng Alquran, mokkal ko, jàng xam-xam ba bay tafsir Alquran, mottaleem ba keroog nga koy fekkee si. Mbokk yi, ñaari mottali yi ku ko fekkee, ñoo xam ne dañuy mottali Alquran ju ñu mokkal ak ñoo xam ne dañuy mottali Alquran ju ñuy firi, ñaari mottali yooyu moo war a xew ci le 12. Maa ngi ci woo ñëpp, bay mayuma si kenn, kenn ngant. Ay le 12, ay ku fekkee le 12, da nga fekkee, da nga daj, da nga dajaat. Yàlla Yàlla may jàmm ak salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.